Bismillahi rahmaani rahim. Xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyuti yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi leen di nuyooti fi ma leen daan nuyo, muy sunu compte TikTok Kër Kaliphone Sall. Ma leen di suyaarati bu baax a baax a baax a baax, di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi amati jàmm. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñu ngi santati sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ñun ñu ngi amati jàmm. Ma di leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen it ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaan jàmm sunu Sénégal, ñu continuer di ñaan jàmm ci Afrique, ñu continuer it di ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp, ndax nag saa su ne ma wax leen ko, jàmm si la lépp xej. Amati mbégte ak contentement comme ni ma koy amalee saa su ne, fas yéene rek taalati sunu live, nar a jàkkaarlooti ak yéen, ñu nar ko waxtaane ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. May kontaanaat bu baax a baax a baax si yéen ñëpp nag, yéen soppe yi, yéen xarit yi, yéen am di jàmm yi. May kontaanaat bu baax ci yéen sama ay followers. Ñenn ñi nekk sunu ay moromu papa di ñu bàyyi xel, ñenn ñi nekk sunu ay moromu yaay di ñu bàyyi xel, ñenn ñi nekk sunu ay moromu tante di ñu bàyyi xel, ñenn ñi nekk sunu ay moromu bàjjan ba sunu ay moromu maam dañuy toog di ñu bàyyi xel bu heure bi jotee. Duma fàtte grande sœur yi nga xam ne bu heure bi jotee ñoom ñëpp dañuy ñëw toog ak petite sœur yi, grand frère yi macha Allah ñu ngi ci biir ak petit frère yi. Duma fàtte it jarbaati torox yi ba ci doom yi, macha Allah, kenn du yéen ci kër gi. Bu kër gi yànjee rek yéen la, yéenay tapoté, yéenay partagé. Maa ngi jaajëfal waa team Kaliphone Sall yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ma leen di kontaanite bu baax. Jërë ngeen jëfati. De cela rek maa ngi nuyu sénégalais fu mënti nekk ci àdduna bi di nu bàyyi xel. Ma nuyu it sunu mbokku gambien yi nga xam ne ñoom it boobu ba léegi dañuy topp, macha Allah. Duñu fàtte sunu mbokku mauritanien yi, ñoom tamit macha Allah yàgg nañu topp kër gi. Ba sunu mbokku guinéen yeeg sunu mbokku malien yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Saa su ne ñu wax leen ko, waxaat leen ko, TikTok bi bari nay kër, mais kër gi la xeral yépp di dem ne mooy këru dëggu gi. Waaw, ku bëgg dégg-dëgg da ngay ñëw toog kër Kaliphone Sall, di nga ko dégg si nu mu gën a leere ak ci nu mu gën a baaxe. Ba su ne ma wax leen ko, waxaat leen ko, xooluñu daraay luy neex nit, nañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Bu dëgg bi waxee nag mënuñu ci dara, ndax depuis ñu juddoo ba léegi saa su ne ma fàttali leen ko, lañ ñu tàmmal ne dëgg kaani la, kooku tuuf day toxoñu. Donc bu ñu waxee sunu ay dëgg, faaw am ñoo xam ne dañuy toxoñu. Donc nag encore une fois ngeen xamee ko noonu. Dinañ ci ñëwaat si liñ nar a tàmbalee léegi. Gis nañu Modou Yade par surprise def na fi demande léegi, bëgg def ak ñun live. Comme démb njabootu Lissa Tine ñëw nañu, jox nañ leen fi parole, wax nañu luñ bëgg a wax. Modou Tine tamit sénégalais la, bu laajte parole it dañ ko koy jox. Comme niñ ko waxee rek, kër gi njaaxaanaay la, këru ñëpp la. Donc mu ngi sangu ji, nee na mu ngi ñëw. Bu ko defee mu ñëw mu toog ñu waxtaane ko, rawatina li ñu doon waxtaan démb. Ki ñu ne woo na ko ci kaso bi, est-ce que dëgg la wala du dëgg? Est-ce que ci ay gént la woon wala ay naxel? Loolu yëpp dina ko leeral, du dëgg. Kon loolu léegi lay doon ci kanam tuuti ak Modou Yade dina ñëw ñu waxtaane ko. Beneen bi it, am na benn xale bu góor bu ma contacté, nee na mooy jëkkëru Rara bu Sonko. Rara bu Sonko xam ngeen ko ci TikTok bi. Nee na Rara bu Sonko dafa ñëwoon Sénégal depuis fan yële ci ginnaaw, mais ba mu ñibbee depuis àllarba bi passé, mercredi, jóge Sénégal ñëw France, ba mu eggee bind na jëkkër ji « Je suis bien arrivé ». Mais depuis boobu jëkkër ji nee na mu ngi koy woo, jot ko, bu ko messager faalewul, famem tamit même chose. Donc mu ngi dëkk Nantes. Donc képp ku am renseignement ci Rara bu Sonko te mu dëkk Nantes, nga nekk xaritam bu góor wala bu jigéen, ah, jéemal def contact ak ñun, ñu xool mbaa jàmm moo ko dal.
Parce que famille bi mu ngi inquiété wu, rawatina borom këramam Rara bu Sonko. Daan ngeen ko gis ci TikTok bi, daan na fi ñëw ndeysaan di may ay cadeau. Donc jëkkër ji contacté na ma, nee na 3 fan famem ñu ngi koy woo, jotuñu ko. Moom jëkkëram mu ngi Sénégal, mu ngi koy message tontuwul, mu ngi koy audio tontuwul, mu ngi koy woo jotu ko. Nee na it keroog jotoon na doom bi. Rara bu Sonko am na doom fii ci France. Jëkkër bi nee na jotoon na doom bi, doom bi ne ko maman day nelaw, mais depuis lors bu wootee sax doom bi du jot doom bi. Donc nag ñu ngi renseigné wu Rara bu Sonko, bu dee rek mu ngi ci jàmm, yàlla na nekk ci jàmm. Donc mu wuyu famem, mu leeral leen ne que mu ngi ci jàmm. Donc képp koo xam ne mu ngi Nantes, xamoon adresse Rara bu Sonko, mën nga dem doxantu ba appartement am, xool mbaa mu ngi ci jàmm. Donc moo tax ñu wax ko fii, bu ko defee ngeen partagé ko. Sunu mbokk sénégalaise la. Ah, donc ñëwoon na Sénégal fan yële passé, ñibbi na France. Mais ba mu ñibbee France, jëkkër ji nee na bind na ko ne ko je suis bien arrivé, mooy wàcc na avion bi. Mais depuis lors jëkkër bi nee na bu ko woowee du ko jot, bu ko audiowee du tontu. Famem tamit même chose, famille Rara ci boppam mënuñu jot xale bu jigéen bi. Donc nag képp koo xam ne yaa ngi dëkk Nantes, nga nekk góor wala nga nekk jigéen, nga amoon contact Rara, numéro téléphone am, mun nga ko woo xool. Boo ko jotul, ngeen jéem a woo police, xool ne leen seen benn mbokk dafa réer depuis 3 jours. Yàlla na doon nekk na ci jàmm, incha Allah. Après ñu ñëwaat si. Balaa ñuy ñëw si Modou Yade, sànq dama toog am si yu ma nekkoon, ñu woo ma téléphone ne ma ñu ngi lay laajte si live u Omzo Zozo. Bon, lu fa xew? Live moo fa amoon, yónnee nañ ma capture yi. Après Omzo Zozo woo na ma it après live bi, am na lu ma wax. Mu nekkoon diggante Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté ak Adji Raby Sarr bu Sweet Beauté. Mooy coowal ba fa amoon ca 2021 ba amoon 80 et quelques personnes yu ñàkk seen bakkan. Coow loolu yënguwaat na de. Ma waxaat pour mu leer, fii laa toog sama kër, am ci lu ma nekkoon, ma jàpp am ñu ma woo ne ma ñu ngi lay tudd ci live Omzo Zozo. Mais le temps may ñëw fekk jeex na. Mais yónnee nañ may adag it, Omzo it woo na ma, déggante nañ téléphone, am na lu ma wax. Daggit yi dinaa leen ko tegal parce que live Omzo bi, peut-être ils avaient capturé, maa ngi gis ay 1000 personnes fa nekkoon ak yooyu. Donc Ndeye Khady Ndiaye daal bu Sweet Beauté déggante na ak Adji Raby Sarr téléphone tey. Ndeye Khady Ndiaye ci live bi mu ngi baalu ak Adji Raby Sarr. Ndeye Khady Ndiaye tamit ci live bi mu ngi yekk katembel Ousmane Sonko. Kii nee na Kali s'il te plaît bu si bokk. Man awma lu may bokk ak lu ma bokkul. Kali xam ngeen ne yàggkatu andikatu xibaar la, man damay kaa, te loolu it kaa bu rëy la. Donc kaa boobu buñ ko andee si man duma ko rejeté, dama koy ñëw traité ko fii. Dëgg fa Yàlla, bu si bokk xëy na arrangé wu la. Ah ah ah, bul dugg si loolu. Man fii ma toog laa toog. Adji Sarr mu ngi dëkk bu mu nekk, Ndeye Khady Ndiaye ngi dëkk bu mu nekk. Ndeye Khady Ndiaye aw ma numéro am. Adji Sarr it dañ doon wax, gëj naa wax moom, am na léegi 2 mois à peu peine. Mais am na sama numéro, am naa numéro am. Mais ba ma gëjee wax ak Adji Sarr am na 2 weer léegi. Jamono yi ba ñuy jàpp Ndeya Beauté, jamono jooju laa gëj a dégg Adji Sarr, am na léegi 2 mois. Ok, léegi ci daggiti dinaa leen ko tegal. Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté nee na dafa tëdd tëdd mënul tëdd, faaw mu wax dëgg bi. Finalement moo ko wax de ci biir appel bi, moom ak Adji Sarr ak Omzo Zozo. Ndeye Khady Ndiaye am na lum fa seedeel Adji Sarr. Maanaam Adji Sarr daan na ko ne Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko ba may de sàngam. Ndeye Khady Ndiaye ne dëgg la, boo gisoon bëggum mënuma loon jàppale, maa nekkoon sa patron, au lieu nga ñëwoon nga wax ma, nga dem nga wax ko xale yi, loolu laa mer. Ah, Ah, réew mi mbaa du yëngooti, réew mi mbaa du yëngooti. Lii wut leen xorom ak suukar ngeen roose ko ci réew mi, réew mi bañ a yëngooti. Sonn nanu, sonn nanu. Ah, xëy na bi yoon tamit booy yeewu nanu. Xëy na kenn du naan day xeex ndax ay affaire lu ay ah da ngeen di xeex wala xeexu leen. Bu affaire bi amaatee, da ngeen di xeex wala xeexu leen? Ah, ñii xeexoon de ba ñàkk seen bakkan, ñu ngi fee tëdd de, perte nañu de. Ñii xeexoon ba seen loxoy dagg, perte nañu de. Ñii xeexoon ba seen bëti dëñ, perte nañu de. Ñii xeexoon bañ tëj leen ci kaso, perte nañu de. Ñi ñu doon xeexale ngi nii tey ñoo toog ci ay 4x4, seen jabar yi amay passeport diplomatique, seen doom yi, seen ndey ak seen baay. Yéen ma ne la bu ñu yeewoo, ñenn ñi ceebu ñebe sax mënuñu ko ndékki. Ah gars yi, yaakaar naa ni léegi kuy xeex da ngay xeexal sa bopp de. Maa la wax loolu, barke Rasulaay, béy day weesu mbote wala xar day weesu mbote. Léegi dam leen di ñamal tuuti lu Ndeye Khady Ndiaye doon wax ca live om zozozo ba balaa may ñëw si lenn bi. Après nag xam naa ni nag dinañu waajal live spécial, Ndeye Khady Ndiaye ñëw toog fii, Adji Raby Sarr ñëw toog fii. Ah, ñu leeral ko qu'est-ce qui se passe. Ah, bu dee si diggante bi Baara Ndiaye woowul Ndeye Khady Ndiaye ak mbokk Sonko yi. Xam nga Ndeye Khady Ndiaye tamit moom it dépendre si moom wóorul. Ndeye Khady Ndiaye dépendre si moom wóorul, dama koy wax fii mu dégg, man duma ko jëw. Dépendre si moom wóorul de, mën na signaler droite rek jékki-jékki demaat gauche. Moo tax à tout à man duma dépendre si moom 100% de. Fu mu ne nii Baara Ndiaye mu nekk téléphone am woo ko une heure de temps rek mu ne bàyyi naa mu sedd. Waaw, Baara Ndiaye, yow lu ñu bokk mënuñu ko seddoo, bàyyi naa mu sedd. Waaw, kenn dootuñu ma si déggati, dama amoon lu ma naqari rek sama biir xol bi. Waaw, xale yee ma saaga rek, ma am lu ma metti lool, mais bàyyi naa mu sedd. Ay ñu mbiw leen, attention, néew ma loolu lay def nag, mais attention, Sénégal lañ dëkk de. Ndeye Khady Ndiaye xëy na nii déclenché na rek pour gars yi dégg ko. Ah, roof na premier, mais mun na roof marche arrière bi de, au lieu mu dugal deuxième, à tout moment mën na roof marche arrière. Waaw, si dëkk bi laa dëkk, barki Rasulilaay. Génn na affaire bi, def na bruit YouTube beeg Seex Kalifa nag nii di wax. Bu jàppee ni du arranger gars yi, Seex Baara Ndiaye dina ko woo ak ñoom coro xaw ma lan ak lan, ne ko yow bàyyi li ngay def nii, kan naa problème bi. Ah, Sonko woowu la woon, xaaral mu woo la, xaaral ku sell ki woo la, agenda moo saturé, xaaral bu ñu demee kër ga dinañ la ko paas. Waaw, mu sell mi, waaye Ousmane Sonko, waaye mu sell mi Sonko, na nga def waay, man la Ndeye Khady Ndiaye. Wallaay dama meroon rek, dama mer. Waaw, parce que xale yi ñu may saaga te man xeex bi lu ma si xeex Ousmane Sonko mu sell mi, yow xam nga ni man yow rek laa gëm, barke Baye Niass, yow rek laa gëm, man yow rek laa gëm. Waaw, toogal nañ ma fi 200 millions pour ma xeex la, mais man dama bañ. Waaw, jox nañ ma 200 millions pour ma ñëw nekk lii, mais man maa bañoon. Waaw, parce que sama bàmmeel laay sóoraale te waaw, xam nga loo wax fii rek di nga ko waxaat ëllëg. Waaw, sa xale yi ñoo ma doon saaga rek, mais comme déggante naa ak yow, dinaa bàyyi lépp mu sedd. Man patriote à vie, patriote à vie. Ey, attention, néew ma loolu lay def nag. Waaye à tout moment mën ngeen xaar loolu. Si réew mi laa dëkk, barki Rasulaay, maa yàgg Sénégal. Paa bi waxati na, bind leen. Paa bi waxati na, bind leen, barki Rasulaay. Man xeex bi depuis au début maa ngi si, gis naa si lu ne. Néew ma nag loolu la Ndeye Khady Ndiaye di def. Xam nga nit ki boo nekkee ci sa dëgg rek di nga génne dëgg bi rek, mais lan may problème nga jéem naan da ngay nekk dëgg nga arrière. Man ku ma xam dëgg, 2021 ba ma songee Ousmane Sonko door ale, waa Pastef fi wër nañ ma ndomb fu ne, ñii woo nañ ma côté bu ne, mais arrière ma, dama avancé ba tey jii gis ngeen arrière ma, du dëgg. Mais damay bañ Ndeye Khady Ndiaye door premier, mu door deuxième. Moo tax nag mu ngi noonu. De toute façon ñu déglu lii la Ndeye Khady Ndiaye waxagum. Écoutons, déglu leen.
Beauté. Léegi nit ku set nag looy wut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax. Wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga.
Moom Ndiaga Seck doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def. Kon kooku oo ma fayam. Fii ku fi bind, ku fi munta bind naan kii sa xarit la, mënoo ngaa dugg beneen live. Man maa tay. Man Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko, di soutenir Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba Sonko set wecci, mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee. Te daw ma si yoota. Kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër. Muus bu nekkoon sa biir kër, muy dend ak yow chaque jour, war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté. Mais man ma nekk biir Pastef, xeex fa lu rëy nag, xeex fa lu rëy. Ba mu fay xeex booba kenn ñi munta xeex. Ba may taxaw di dëggal sama bopp, kenn taxaw dëggal sa bopp. Kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady. Waaye léegi na neex. Jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady, jamono yooyu wéruma woon de, mais léegi wér naa. Ku ma taalal live midi, barke Seydina Muhammad, une heure ma génn. Te su ma la tontoo, barke Yàlla, dootoo bëgg di sa leader. Jàmm kay ne kenn ku si nekk lu te pare naa nag, pare naa pour teg lépp si kaw taabal ji. Man Ndeye Khady Ndiaye, ngeen jéggal ma ko parce que live bi bëgguma mu gudd.
Ah, Baara Ndiaye jóg leen, Baara Ndiaye jóg leen, Cheikh Thioro Mbacke jóg leen, Mbacke Bala Aïssa jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen. Baara Ndiaye jóg leen, Cheikh Thioro Mbacke jóg leen, waa Pastef jóg leen. Ah, ey, Ndeye Khady Ndiaye wax na de, nee na ni ngeen bëggee Ousmane Sonko, bés bu waxee ngeen bàyyi ko. Tapote leen live bi, tapote leen, tapote leen. Li arrangé wu mu mun leen nekk 10 000 et quelques personnes. Tapotage bi, live bi day dagg léegi. Te cas bi dafa diis. Sénégalais yëpp nee nañu cas bi Kaliphone lañ ci wóodu. Cas bi nag kaawu Omzo Zozo la, waaye Omzo Zozo woo na ma sànq, nee na ma Kaliphone, cas bi sa loxo laa ko teg. Te yaa dee noo di yoo xamante ni ay Kaliphone, noppil, noppil, noppil. Dégg ngeen lu Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté borom réew mi. Ah, Ndeye Khady Ndiaye, maa ngi doog a xam lan moo tax mu ne woon mooy borom réew mi. Barke Rasulaay, barke Fabes. Lii damay bañ yenn ci patriotes yi dem suppu gala ñu dem géej. Armée nationale ak police, gendarmerie nanu garder géej gi, parce que damay bañ à tout moment Ndeye Khady Ndiaye bombe bi bu ko génnee, yenn patriotes yi ne xejatuñ ci réew mi dem géej. Donc gendarmerie nationale, vous avez du travail. Nañ génne militaires yi. Waaw, nañ génne militaires yi, nañu garder géej yi. Xaru yi laay bañ mu bëri, xaru yi, xaru yi naan noyade. Ah, mu sell mi da leen jaral lu ne. Te Ndeye Khady Ndiaye ay tapotewaat leen live bi. Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté maanaam juboo na ak Adji Raby Sarr. E waaye 2029, 2026, qui es-tu? 2026, qui es-tu? Ndeye Khady Ndiaye bii doon traité Adji Sarr de fenkat, de nafiq. Adji Raby Sarr jóge fële ne Ndeye Khady Ndiaye na wax digganteem ak yàllam li fa xewoon yépp. Sweet Beauté xam na ko. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo ñëw dëggal ne Adji Sarr li nga wax yépp ay dëgg. Waaw, Ndeye Khady Ndiaye nee na Adji Sarr yaa baax maa bon. Ah, bàyyil ma delluwaat audio bu léegi-léegi bi rek mu des yeneen yi. Après balaa may jël Modou Yadd bu luy saatin, dinaa ubbi antenne bi si numéro téléphone bi. Après ngeen wax seen xalaat nu ngeen gisee buum bii. Ñu dégluwaat.
Beauté. Léegi nit ku set nag, looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane.
Dégg ngeen fii Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko mu sell mi lay naan lu muy wut si caga yi. Ah, kon Sweet Beauté ay caga fa nekkoon. Eh waay, lii mbaa dina jur jàmm? Eh waay, lii mbaa dina jur jàmm? Sëriñ yi ñaan leen, jàngu bi ñaan leen, réew mi dolli leen ñaan, génne leen sarax. Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi mooy wax ak Ousmane Sonko mu sell mi. Nee na Ousmane Sonko mu sell mi lu mu doon wut ci caga yi. Ñu dégluwaat.
Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag, looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax. Wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga. Moom Njaga Sekk doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati sa
Asbunallah, subhanallah, subhanallah. Ndeye Khady Ndiaye, li nga wax ku sell ki rëy na de. Nee na Ousmane Sonko doomu ndeyu Njaga Sekk la, te 6 mooy 9. Lii iyaa la, lii iyaa la. Ñii dañoo créé benn baat ne Ndeye Khady Ndiaye la, kii du Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Nee na Omzo Zozo sama bàjjan nga. Omzo ne ko waaw. Eh waaye réew mi lañ ko jaay Mauritanie wala waa Gambie. Ndeye Khady Ndiaye nee na Ousmane Sonko mu sell mi doomu ndeyu Njaga Sekk la, te 6 mooy 9, boo juutal lay dem. Eh waaye Ndeye Khady Ndiaye lii ñu dégluwaat.
Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def. Kon kooku oo ma fayam. Fii ku fi bind, ku fi munta bind naan kii sa xarit la, mënoo ngaa dugg beneen live. Man maa tay, man Ndeye Khady Ndiaye, damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko, di soutenir Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba Sonko set wecci, mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee. Te daw ma si yoota. Kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër, muus bu nekkoon sa biir kër muy dend ak yow chaque jour, war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté. Mais man ma nekk biir Pastef, xeex fa lu rëy nag, xeex fa lu rëy. Ba ma fay xeex booba kenn ñi munta xeex. Ba may taxaw di dëggal sama bopp, kenn taxaw dëggal sa bopp. Kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady, waaye léegi na neex. Jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady, bàyyil Ndeye Khady jamono.
Na neex, na neex, waaw, na neex, na saf sàpp ak kaane xorom ak poobar ak laaj, na neex. Ñun am nañu temps, ñu ngi ci vacances, rawatina ndaw ñi école li taa tëj, am nañu jotu déglu. Na neex, na neex. Hey, Ndeye Khady Ndiaye delloolu avance de. Ndeye Khady Ndiaye ndeke du ragal de. Man dama yaakaaroon Adji Raby Sarr rek moo am fit, ndeke Ndeye Khady Ndiaye moo ëpp ñëpp fit. Nee na 6 mooy 9 diggante Sonko sama waa jëli ca kaso ba nu mu tuddati Njaga Sekk. Ndeye Khady Ndiaye nee na waa Pastef na neex. Ay Baara Ndiaye, bés boo woowee Ndeye Khady Ndiaye. Ay Coro Mbàkke, bés boo woowee Ndeye Khady Ndiaye. Ay El Malick Ndiaye, bés boo woowee Ndeye Khady Ndiaye. Ay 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 ay, tama dina leen ëpp buum de. Ndeye Khady Ndiaye joxe na rendez-vous ci weewu béy wala ci weewu nag wala ci weewu gëlëm, dina am lu mu leen ci mosal de. Man teema maandu.
Wéruma woon de, mais léegi wér naa. Ku ma taalal live midi, barke Seydina Muhammad, une heure ma génn.
Te su ma la tontoo, barki Yàlla, dootoo bëgg di sa leader. Jàmm kay ne kenn ku si nekk lu te pare naa nag, pare naa pour teg lépp si kaw taabal ji. Man Ndeye Khady Ndiaye. Ngeen jéggal ma ko parce que laaj bi bëgguma mu gudd. François Hélène Gaye, maa ngi lay nuyu.
Pare naa pour teg lépp ci kaw table bi. Donc y a des dossiers, y a des dossiers. Hee, pare naa pour teg lépp ci kaw table. Yaay ngoone bi na neex. Ndeye Khady Ndiaye, taalal live ñu tapote rek wala nga ñëw ci kër gu mag gi. Ey, maa ngi xaar ba Baara Ndiaye woo la nag, nga ñëwaat fii naan barke Baye Niass, sama xol a tàngoon rek, waaye maak Sonko à vie. Yow ñu ngi lay xaar foofu. Yow du ne nga da ngay jaay ay meuble, andi ko fii, ma jaay la meuble yëpp, gaa yi jënd yëpp. Gaa yi fii meuble yëpp la ñuy jënd. Yow yaay kuy jaay ci réew mi. Bassirou Diomaye Faye laay njëkk jaay meuble, mu ubbi ko. Waaw, deuxième meuble bi ma jaay ko Mimi Touré, doomu ndeyu Ousmane Sonko. Réew mi war a neex, réew mi moo war a neex, dëkk bi daa war a toj. Ñu dégluwaat oui sama ndey.
Sama jikko xam na ne man nit ku am yërmande laa, man nit ku fonk doomu aadama laa.
Ndeysaan.
Man bëgguma fi ñu tuutilee nit. Man damay, mais man ba tey man dama jaaxle. Gis nga capitaine Touré mi ñu jàpp di ko jàpp ko ci internet bi di ko.
Modou Yade, gis naa sa demande, may ma tuuti rek ma jàll si dossier bi, dinaa ñëw si yow doomu ndey ba xaaral tuuti, dégg nga. Ndeye Khady Ndiaye nee na moom moo tax capitaine Touré bàyyi Pastef. Ñu déglu foofu. Modou Yade, gis naa sa demande, may ma tuuti rek ma jàll ak dossier Ndeye Khady Ndiaye bi, dégg nga. Ndeye Khady Ndiaye nee na moom moo tax capitaine Touré bàyyi Pastef. Fan yi passé nag capitaine Touré daa mel ni bàyyi na Pastef. Waa Pastef mbaa seen gàllaaj tojul? Ah, kii raay, Yàlla baax na.
Xam na ne man nit ku am yërmande laa, man nit ku fonk doomu aadama laa.
Ndeysaan.
Man bëgguma fi ñu tuutilee nit. Man damay, mais man ba tey man dama jaaxle. Gis nga capitaine Touré mi ñu jàpp di ko jàpp ko ci internet bi di ko warajee lu ñu ko koy yàq. Billaahi, ñu ngi tooñ doomu jàmbur bi. Est-ce que xam nga ne capitaine Touré, man mii maa tax mu bàyyi Pastef?
Ndeysaan.
Nga ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naa, mënuma, yow yaa taxoon ma jàppale Ousmane Sonko, te yow yaa tax ma bàyyi Ousmane Sonko. Ma ne ko ah, mënuma si luñ la def. Mënuma Ndeye Khady, yow dama xam dossier bi, guddi ya ngi ci nekkoon, guddi ya ngi ci taxaw, guddi ñu ci souffrance. Yow François la nga, yow fekk nga ma jour procès, ma ëmb sama doom, mënoo ma sa xool.
Dëgg la.
Ma gisal sama doom boobu man la fa nekkoon.
Yàq.
Sama avocat.
Man yow ak sa kii.
Sama avocat.
Ak sa avocat
Man kese boobu yéegal nañ, xool Ibrahima ci kaw, yéegal ñëpp ci kaw. Man kese sax ak sama avocat, ma xiif ak sama doom.
Wax dëgg Yàlla, sonnoon nga.
Ma sonn, gisuma kenn. Léegi Ndeye Khady Ndiaye boobu la ñuy dem jàpp, taal seeni panel. Xanaa ñoom suñ juumee, Ousmane Sonko corrigé leen. Man waa parce que dañ ma woon a fekk ma téye butéelu sàngara di ko naan, ñu ne yii bu méttee moo ñu sutura.
Loo xam ci baadoo la.
Mais ñu osé taal seeni live, am Ndeye Khady, am guddi Ndeye Khady, Ndeye Khady xaalis, Ndeye Khady Ndiaye su bëggoon xaalis, barke Seydina Muhammad, sama xoolal sama kanam du feeñ si écran. Man bu fekkoon ne xaalis moo dugg si jëmmi Ousmane Sonko pour défendre ko. Ousmane Sonko am na vidéo boo xam ne démb ñu ngi ma ko envoyé, dafa taxaw publiquement ne Ndeye Khady Ndiaye fay nañ ko 200 millions pour détourner ko, mais jigéen bu diine ngi noonu. Léegi man suñ ma waxee damaa bëgg xaalis, kon waxu Sonko ji du dëgg, waxu Sonko bi du dëgg.
Pour résumer, yow daal victime nga.
Léegi François.
Léppay leer. Léppay leer.
François.
Ndeye Khady Ndiaye nee na léppay leer, te am na lu commencé leeragum nag. Déglu leen Ndeye Khady Ndiaye ba léegi. Baalu na ak Adji Raby Sarr nag. Ndeye Khady Ndiaye nee na Adji Raby Sarr baal ma ak sama doomu ndey, nga waxtaan nañu. Ah waay, lii mbaa dina jur jàmm ci Yàlla réew mi, eh waay Samba.
Parce que doon naa ko attaqué yu métti.
Mais aji maa ngi moom, yow kii, yow bàjjan aji, maa ngi moom baalaan nañ ak waxtaan nañ, déggante nañ.
Dégg ngeen fii, Ndeye Khady Ndiaye nee na maak Adji Sarr baalante nañu ak déggante nañu téléphone. Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr baalante nañu ak defante nañu nii mborok corek coow nii. Te ay jamono Ndeye Khady Ndiaye Sonko la jubooloon xuloog Adji Sarr, kiiwam ba, apprenti ba, xaw ma employé ba. Léegi nag employé bi ak patron bi retrouvé wu nañu. Dégg naa caméra yi am na fu ko Ndeye Khady Ndiaye dencoon de, ci lu ma jot ci weewu béy.
Ndeye Khady Ndiaye rocci caméra yi, denc ko, gas fu suut pour gars yi bañoon a ay kali noppil, kali noppil. Ñu déglu Ndeye Khady Ndiaye.
Parce que doon naa ko attaqué attaque yu métti.
Mais aji maa ngi moom, yow kii, yow bàjjan aji, maa ngi moom baalaan nañ ak waxtaan nañ, déggante nañ, jeex na. Loolu moom jërul sax yëkkatiwaat ay affaire laay, parce que aji moom xam naa aji am aji tey waxtaan nañ, dafa ree ba sonn, parce que moom xam na ne dossier bi, aji moom xam na ne dossier bi man maa ci téye sama loxo.
Macha Allah, kontaan naa. Gis nga Ndeye Khady.
Yii, dégg ngeen Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté nee na maag Adji Sarr tey waxtaan nañu, joxante nañu loxo, juboo nañu, baalu naa ko ak baal na ma ak baalante nañu ak Adji Sarr xam na ni dossier bi maa si teg sama loxo. Ndeye Khady Ndiaye moo wax de. Eh waaye woo leen, woo leen Ndeye Khady Ndiaye, bu leen waa Pastef fi, woo leen Ndeye Khady Ndiaye, lu mu leen jaral, bu leen raamloo woon Dakar ba Tambacounda, raam leen. Caméra yi fu mu ko dencoon fii, wax na ko de. Caméra yi mu sell mi tëdd nii ba Ndeye Khady Ndiaye yégée ni gaa ngi ñëw, dafa dindi caméra yëpp, gas am fu mu ko suul, ne ko karal denc, sulli na ko de. Ay ay, lii mbaa ci am dinañu fàtte waxu ñoom góor jigéen Pape Cheikh Diallo yëpp dañ koy fàtte. Fu mu ne nii dossier bu bees ubbeeku na. Déglul Ndeye Khady Ndiaye, déglul.
Parce que doon naa ko attaqué attaque yu métti.
Mais aji maa ngi moom, yow kii, yow bàjjan aji maa ngi moom baalaan nañ ak waxtaan nañ, déggante nañ, jeex na. Loolu moom jërul sax yëkkatiwaat ay affaire laay, parce que aji moom xam naa aji am aji tey waxtaan nañ, dafa ree ba sonn, parce que moom xam na ne dossier bi, aji moom xam na ne dossier bi man maa ci téye sama loxo.
Macha Allah, kontaan naa. Gis nga Ndeye Khady.
Ah, dossier bi maa ko téye sama loxo. Ñu déglu ba léegi Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi.
Ñun bu ñuy xeex, xeexlu nit, ñun Sénégal lañ doon xeexal, sénégalais lañ doon xeexal, suñuy doomu réew lañ doon xeexal. 83 morts du ay caaxaan. 83 morts yooyu nag, man Ndeye Khady Ndiaye, man tiituma si, parce que man leer na ma ne man benn bakkan yoruma ko ci, parce que wóotiwu ma ne kenn génn leen. Mais Sénégal ci boppam lañ doon xeexal pour Sénégal jag. Ñaaru atu Yàlla, xawma ñettu atu Yàlla, 2021 ba 2020 léegi maa ne ko, ma ne ko bu ma waxee nanga ba mu ko waxee lee léegi loolu ku man dina ko def. Nañ waxante dëgg. Man de ànduma ak benn politicien. Nit yëkkati na dërëm na ma Ndeye Khady Ndiaye am, yal naa gën a yées lu Yàlla suñu borom bi bind. Li may wax nii dama ko denc, mer mu ma denc la sama bit xol. Ñu yàq ma xetambe Sénégal yëpp teg ci bët ba ay kilifa di ma woo ne man Ndeye Khady yërëm naa la. Si man Ndeye Khady Ndiaye, man Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko tax man Ndeye Khady Ndiaye ñu jàpp ma, jël sama yaay di saaga nday, nga xam ne danaan toog guddi ba guddi jeex téye kurusam ngir jëmme Ousmane Sonko. Samay frère bëgg Ousmane Sonko, samay mbokk. Xanaa nit ki kay soo ko waxul jërëjëf, nga bakkaak ndox si bakkanam mu dem ak yoonam. Mais waxoo ko jërëjëf. Yow tey ji yow bàjjan, su ma la yëkkati woon benn 1000 francs sax dugal ko sa wéef, xanaa danga ma wax merci de.
Dëgg naa la wax jërëjëf.
Waa léegi man dégguma jërëjëf, man dégguma jërëjëf. Léegi yow loolu soo ko commencé nekk naa man de, man Sonko ba léegi man musuma dégg mu ne ma Ndeye Khady merci. Maanaam dégg bi du ay wax de, yëkkati téléphone am ne man Ndeye Khady Ndiaye gis nañ li nga taxawoo Sénégal, defal ko capitaine Touré, defal ko Alfousseynou Gaye, parce que ba mu méttee ñun ñoo taxaw, mais defu ko. Léegi Sonko moom mooy kan? Yow ku nekk premier ministre, nit nekkoon sa côté di la jàppale, di la soutenir, di la taxawu, ah bu méttee yow ñooñu noonu nga nekk premier ministre pare ba pare nag. Ak nangam xeex bi jeexagul. Léegi xeex ba kan? Xeex ba yomal xiyaam, xeex ba yomal xiyaam, xeex ba yomal xiyaam. Ñun dañoo dee de, ñun dañoo sonn de, ñun dañoo am sutura. Ñun bu ñuy génn suñu kër Sacré Cœur, bu ñuy génnee suñu institut ba booba yoru ñaar dërëm, Boobu suñu contrat sax jeexul, ñu génnee ñu kër gi. Taxul ñu arrière de, continuer di xeex. Foo gis jigéen boo xam ne dafa am doom bees, jigéen boo xam ne dafa am doom bees, meratam sax wàccagul, ñu jël ko taxawal ko lu mat 3 fanu Yàlla, ñu naan ko waxal baat bi, mooy leen baat bi laay wax. Jigéen boobu lan la mérito? Soo demee ba Yàlla suñu borom bi def li ñu doon xeex sotti, soo munta taal sa oto dem ci këram nga remercier ko, nga yónni ay nit ci moom, nga yónni ay nit ci moom ne leen wax leen Ndeye Khady Ndiaye jërëjëf. Mais jigéen boobu nga koy daw, jigéen boobu su la woowee téléphone doo ko jël. Man Sonko musul maa jël téléphone ak sama bakkanu doom, musul maa jël téléphone. Ay audio yu bari dugal naa ko ci portable am, ne ko bëgg ma mu ñaaw de, mais du réagir. Ma woo ay xaritam wax leen ci Sonko ne ko man na ma soutenir, parce que li ma amoon lépp dama ko ñàkk ci projet bi, te man jigéen laa, te man fu ma nekk baaxul. Am na ñoo xam ne duñ jënd sama marchandise ngir jëmmam, te défendre ko moo ma ko yóbboo. Mais ba tey gisuma ku ma sax Ndeye Khady xëy sax na ma Ndeye Khady gis nañ sa taxawaay. Ñu nekk ci DG yooyu noonu, awma kenn ku ma ci am numéro, ñoom it kenn amul si jéem a see am sama numéro. Waaye léegi man li ma doon xeex lan la? Li ma doon xeex lan la? Ngeen jéggal ma nag, maa ngi jéggalu bu baax a baax, yéen ñëpp maa ngi leen di jéggalu. Mais bés ni ki tey bokkutuñ yoon, àndatuñ yoon, te suur naa ko àdduna ak àllaaxira. Lu mu am suur naa. Ñëw ma fii pour xeex ko, ñëw ma ko pour tuutal ko, ñëw ma pour gàllankoor ko, parce que fii Yàlla suñ borom bi kese moo fi nekk. Lu waay am Yàlla moo la ko may. Lu mu munta am rek suur naa ko. Maa ngi leen di jéggalu nag, mais pare naa man Ndeye Khady pour teg lépp ci kaw table ji. Comme que waa Pastef ne nañ man ab caga laa, caga bi dina leen wax lu xew. Comme que man dañ ne man duulkat laa, li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader, dinaa leen wax duuli lan la. Fii laa yem nag.
Laa ilaha illallah. E waay, réew mi nar naa tàngati. E waay, bisabilillah. E waay, kilifa diine yi, woote leen dialogue, woote leen dialogue, woote leen dialogue. Lii raam sa ñag ba, ay lii raam sa ñag ba, woote leen dialogue. Ndeye Khady Ndiaye nee na sutura bu mu dencoon dana ko xaawi de. Déglu leen.
Lu mu munta am rek suur naa ko. Maa ngi leen di jégalu nag, mais pare naa man Ndeye Khady pour teg lépp ci kaw table ji. Comme que waa Pastef ne nañ man ab caga laa, caga bi dina leen wax lu xew. Comme que man dañ ne man duulkat laa, li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader, dinaa leen wax duuli lan la. Fii laa.
Ah, li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader, dinaa wax duuli lan la. Ah, kii na ko état protégé ndax ñu xam duuli lan la ak yan duul la duuloon ba sauver leader ba. Mooy leader bi nërmeeluwul. Yàlla ay ci potum buur. Waa Ndeye Khady Ndiaye, ey waay, Baara Ndiaye, gaaw leen woo Ndeye Khady Ndiaye. Coro Mbàkke, gaaw leen woo Ndeye Khady Ndiaye. El Malick Ndiaye na téléphone yi dàqante. Ana Ayda Mbodj? Ana sama yaay jala ca Caaroy, jidda Caaroy, xaw ma maire yaay Sonko nu mu tuddati, maire ba ca Caaroy, maire bi, maire wadd waddiste bi, dimbali leen ma sama maire bi waaye, dimbali leen ma sama maire Caaroy bi waaye, maa ngi fàtte turam, sama maire bi, borom Caaroy, maire bi nu mu tuddati waaye, yaay Sonko waaye, jàppale leen ma waaye. Maam Jaara Faam, ey mama Maam Jaara Faam, foo ne? Maire kaa am na de. Maam Jaara Faam, jugal taqal ndigg li, jugal woow yi ay na booj, waxtaan leen ak Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax, yéen ñëpp dégg ngeen. Nee na duul yi mu duuloon 2021, dina wax duul yooyu lan la. Ay waay, ay waay, yi duul.
Mais pare naa man Ndeye Khady pour teg lépp ci kaw table ji. Comme que waa Pastef ne nañ man ab caga laa, caga bi dina leen wax lu xew. Comme que man dañ ne man duulkat laa, li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader, dinaa leen wax duuli lan la. Fii laa yem nag.
Dire.
Ah, aji dañuy rulle ere aji soxna jàpp
Badiane, Badiane, xam nga de man ah sama nit nga nag, sama xarit la, tey laa ko gëm.
Waaw, léegi aji dañuy
Tey laa gëm na sama nit nga, parce que wax dëgg fa Yàlla, tey bi nga ma woowee dama bañoon sax, waaye nga convaincre ma ne ma jàmm gën ay.
Dëgg la.
Te comme nee na moom moo nekk, moo la tooñoon te moo réeroon, moo ñëwaat.
Dëgg la.
Dañ nekkaat ci jàmm.
Dëgg la.
Yàlla xam na ne bañoon naa, parce que ne woon naa nit boo xamante ne dem na ba jiñ la ne da nga rey doomam, kooku ak lu mu mënta xew ci àdduna waroo ko baal. Mais moom aussi mu nekk nit ku immunité, parce que man j'ai pas voulu, mosuma bëgg a wax ci Ndeye Khady. Françoise mos na mën na ma seede, parce que benn jour laaj na ma ko, nee ma la moo tax bëgg a wax ci Ndeye Khady, ma ne ko parce que peut-être su ma nekkoon ci place am, j'aurais fait pire. Mais pour moi, ak lu xew yëpp ak wax yi fi am yoo xamante ne du dëgg, ak wax yi fi am, problème bi bëri, mu jël position di défendre loo xamante ne leer na ko ni dëgg. Xam na ne Ousmane Sonko day fen, Ousmane Sonko liñ ko wax yëpp moo ko def, mu défendre leen. Je sais pas les raisons, xaw ma raisons yi, xaw ma lan moo tax mu défendre leen, mu défendre ko. Mais j'aurais aimé quand même mu toog ba ma posé ko yenn question. Waxtaan nañu tey, boole nga ñu ci appel, mu waxtaan, mu ne ma carrément dama bëgg nga jégal ma, ndax bu dul dara nga xool ci biir bu Binta sama doom, ndax yow wax na ko sax ci
Dëgg la.
Te man la ko ndeyale. Ma ne ko danga ma tooñ, danga ma tooñ, ndax rëy nit dafa garaaw.
Dëgg la.
Mais lenn rek laa bëgg ñoo xam, gis nga li ma koy wax mooy ak lu mënti xew. Man mais dafa am lu ma comprendre, ma j'ai pas compris ndax moom dafa bëgg a bàyyi ñoom Ousmane, parce que dafa dem ba conscience am may ko ne ci li mu nekkoon dara du ci yoon, mu jàkkaarloog Sénégalais yi, jàkkaarloog ñoom, wax leen pardon, nekkaat sur la bonne voie, ou dafa dem parce que Ousmane Sonko jàppale ko parce que.
Su dee yaa ngi may dégg.
Comprendre ma, dama réer.
Waaw de.
Kooku Adji Raby Sarr bu sell bee doon wax. Nañu continuer ba léegi. Après dinaa leen ubbil antenne bi balaa may jëli ji Modou Yàdd, parce que li Sénégalais yi am nañ seen réaction, mais si kanam tuuti la. Ngeen woote si WhatsApp bi 121 30 24, ngeen wax mu nu ngeen gisee lii. Est-ce que nañ ko doon xaar wala qu'est-ce qui se passe? Maa ngi nii daal, pour le moment man jaaxaanaay laa toogee. Ah, lii nar naa yëngalati réew mi de lii.
De lii laa mas a xaar ci yow. Comme yow dem nga ba ñëwal sa bopp, man sama akulaay taalaa rek laa. Ndeye Khady gënalu ma sama bàmmeel, parce que man fi may lay suukar sama kafe, Ndeye Khady jox ma.
Mais am so dama toog yoo xamante ne ñemewu ma ko woon ngaan tey Ndeye Khady taxaw di la ko wax tey ngay dégg, te man moom xam na, man xam naa.
Waaw, waaye loolu
ci appel bi loo xamante ñemewu ma ko woon kenn ne Ousmane Sonko def na ma ko, mu taxaw ci appel bi ak suñu beneen xarit, mu ne aji, ma ne ko naa, mu ne ma bi la Ousmane Sonko di def lii, mu ne ma ah, mu ne ma xamoon naa ko, mais li ma métti woon mooy danga ko doon wax xale yi te ñëw a wax ci ak man.
Waaw, moom.
Ndeye Khady Ndiaye confirmé na de. Ndeye Khady Ndiaye confirmé na ci appel bi entre moom ak Adji Sarr ak Oumzo Zozo. Ndeye Khady Ndiaye confirmé na ne Adji Sarr, li la Ousmane Sonko doon def yëpp xam naa ni dëgg la, waaye lu ma mere woon ba taxaw supporté wu ma la mooy yow dama waroon a ñëw man en tant que sa patron nga yëgal ma ko, mais waroon dem ci ay xale di leen ko wax, moo tax ma mer. Ah, c'est confirmé de.
Mu taxaw ci appel beeg suñu beneen xarit, mu ne aji, ma ne ko naa, mu ne ma bi la Ousmane Sonko di def lii, mu ne ma ah, mu ne ma xamoon naa ko, mais li ma métti woon mooy danga ko doon wax xale yi te ñëw a wax ci ak man.
Waaw, moom loolu wax na ko, loolu man maay seede bi, waaye xam nga loolu wax na ko, loolu man maay seede bi. Moom avoué na yëpp, moom elle a avoué les faits ba pare, lu ci bëri wax na ne moom la. Donc gor nag aji, man tim li ma jàpp, kenn du ko sës ba ci miir bi, parce que kii li ko dal dafa métti. Li ko dal mooy benn conscience du tranquille, parce que wax na lu dul dëgg ba ay ba nit jël ko politiquer ko, jël ko def ko ay acharnement. Xëy na ci commencement bi su teeloon a wax la vérité, xëy na dina métti te dina ne, parce que man xam naa ne man li ma Ndeye Khady Ndiaye wan ak li mu yor, su doon teeloon na ko génne, kon heure bii lu yëpp du egsi fii. Waaye dama jàpp ne ndogalu Yàlla la, jaama pexem Yàlla dogalam peuple. Yàlla moo ne àddina du génn te ñoom du Diomaye du nekk président, kee du nekk ministre. Loolu ci seen jël lañ ko bind. Dafa mel ni cagatu bi cagatu rek ba tabax ci kër. Yàlla bu mu ko wàccee dafa ne yow ci cagatu ngay amee kër, ci cagatu ngay amee oto, ci cagatu ngay tedd. Am na ñoo xam ne xëy ñu gontuñu.
Ci sàcc ak truand ak fen rek la ñuy dund ak santaat sul bukk sul bukk, te am nañ ci kër, am ci ay oto. Loolu seen destin la. Loolu Yàlla moo ko bind ci seen destin, loolu seen destin la.
Mais lenn kese laay wax mooy que je sais pas, xaw ma lan moo nekk ci xelam, xaw ma lan moo nekk ci boppam ba mu taxaw fii di wax, mais lenn kese laa koy ñaana.
Séeréer bu mag, séeréer bu mag, dugal naa la.
Na xam ne yaay la te
Séeréer
Waaw, na xam ne yaay la. Te lii yëpp fii lañ koy bàyyi, àdduna du kër, mais lu ma ta sóoraale la. Man moom sama xeex ak Ousmane Sonko xaajul ba jeex. Man moom loolu dama koy wax.
Dafa arrêté, xaw ma lu jot internet am bi tey waa. Waaw, léegi.
Waa léegi.
Ndeye Khady, dama bëgg nga ñëw tuuti ci sa wàllu liggéey ak Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté.
Non, bàjjan, bàjjan, déglu ma rek. Man maay tontul sama bopp si vidéo bi.
Dëgg la.
Est-ce que yow 2021 Sénégalais yi déggoon nañ baat bi? Est-ce que ñoom 2021 ak 2024 lii lañ doon waxee ak man?
Déedéet.
Comme que nee nañ Ousmane Sonko mu jaddig la, mu sell la. Ndeye Khady Ndiaye ab caga la. Ousmane Sonko lu mu la ut sama place?
Dëgg la.
Comme que Ousmane Sonko te kii nii di ko wax nii, parce que bu mag la, compte am 6000 nangam personnes ñoo fa nekk di ko seetaan, parce que 1 million de personnes la am. Te jamono yu may dem projet, jamono yu may dem projet, jamono yi nga xam ne dama accouché sama doom, mu nekk prématuré, ma taxaw guddi ba guddi ba guddi jeex ba pare, ñu taxawloo ma 3 fan. Man Ndeye Khady Ndiaye jël ay nit teg ko si biir hôpital bi. Est-ce que booba déggoon nga wax yi?
Déedéet.
Booba Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi nga doon dégg. Ndeye Khady Ndiaye mu baax mi nga doon dégg. Mu jaddig mi nga doon dégg. Te ñoom bu fekkoon na sax bu ñu wax wax yii nii, dañoo dégg man sama làmmañ, wala ñu dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye moo wax li wala mu def lii, même suñ ko dégg si dañoo woon a xaar sama gémmañ fu ma toogee wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Mais defuñ ko. Man dañ ma yàq yaxet. Te man ma nekk nit ku set wecc nag, comme que Adji Sarr moo nekkoon caga bi 2021, 2022, léegi 2026 ñu ne Ndeye Khady Ndiaye mooy caga bi. Kon maa Adji Sarr ñun ñëpp ay caga la. Léegi Ousmane Sonko lu mu la ut si kabinu caga, comme que moom daa set? Comme que moom dafa set, Ousmane Sonko lu mu loon ut?
Eh waaye respecté leen institution.
Gis nga ñuy toog.
C'est le président de l'Assemblée nationale.
Ñi ay
Article 50 dina dal seen kaw de.
Ñooñu bëgguñ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu fekkoon
Respecté leen institution bi.
Tegu fa tànka.
Il est le président de l'Assemblée nationale.
Ay caga ngeen, mais caga yo.
Article 80 pour président, article 50 pour président de l'Assemblée nationale.
Yéen bu ngeen taxawee nag caga la, du ko métti. Du ko métti.
Eh waaye Ousmane Sonko am na woy bu dul fay waay.
Attaqué nii ba.
Sama gars yi, bu leen demati ay Sweet Beauté, lii la leen di jural ëllëg, bu leen demati.
Guddi ba guddi jeex danga naan.
Eh waaye Sonko bu dem ba doon tey du dem Sweet Beauté.
2021, 2022.
Lii neexul.
La booba.
Nga dem ba nekk président Assemblée nationale.
Na sori si nga.
Xale di la yaali yaali si TikTok bi nii.
Ne tey jii nii. Ñoo ma sori woon di ma.
Ousmane Sonko yàq na avenir.
Ñi nga xam ne ñoom laa sonnoon si ñoom di ma xas.
Ah.
Est-ce que loolu jarati na ko?
Oh, parcours bu baax la amoon.
Nobee nag kuy sëy na nga sëy fi ñu la nobee.
Oh.
Man waa Pastef bëgguñ ma. Parce que suñ ma bëggoon duñ ma gis ma feebar, même su ma loon tappale, dañ maa war a soutenir, dañ maa war a taxaw. Parce que bu dëggal suma bopp gi tey damaa taxaw dëggal sama bopp. Bu soutenir Ousmane Sonko gi damaa taxaw soutenir sama bopp. Soutenir Ousmane Sonko ba àdduna yëpp xam ne dama ko soutenir. Jour ba may dem projet, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak frère Ousmane Sonko, ànduma ak benn mbokkam, man kese maa dem projet.
Bi may dem projet kay.
Process taxaw.
Projet bi dañ ko dugal seen bopp ba may dem procès, ba may dem procès.
Buñ ma posé pour sama insulté Ousmane Sonko, nu mu ñëwee woon, nu mu toogee woon, nu mu tëddee woon laa doon dégg. May defar ba ñibbisi jot, ma ñibbisi. Te ba ma ko defee dégguma ci merci Ousmane Sonko ba léegi. Bu fekkee yëkkati na téléphone am dama Ndeye Khady Ndiaye merci, Yàlla bu ma gisaat sama yaay wala mu woo ma benn yoon ma dégg ko musta am. Waaye léegi bay topp si kaw nit di sonn ci moom, di ko défendre, ay nitam di la xas, di la traité de caga.
Non, Sonko waroon na ko wax merci nag.
Doo ba.
Parce que waa Pastef yi ñoo fi kañotal Ndeye Khady Ndiaye vingtaine de millions, daa dina mooy jigéen bu gën ci jigéen ñi. Loolu yëpp ndax dañoo ne moo sauvé Ousmane Sonko. Normalement nag Ousmane Sonko waroon na yëkkati téléphone am wala déplacé wu ba kër ñoom Ndeye Khady Ndiaye ne ko maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Reconnaissance, waaw, reconnaissance.
Ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul bul ko yëg. Ndeye Khady Ndiaye bu man de bu doon man la, munuma la xeexal, sonn la, nekkal la si naaj bi, même bu dee joxe xaalis bi neexoon na trop, c'est vrai, mais man gënoo ma. Bu duloon man tey jii yaa ngi si guuta bu méttee métti si ni ko Ndeye Khady Ndiaye waxee. Ba ko Adji Sarr waxee lu mu ko wax, Ndeye Khady Ndiaye mënoon na ñëw foncé gën a méttil mbir mi, boobaa Sonko du ŋaang. Mais Ndeye Khady Ndiaye moo toog ci naaj bi ne du moom, du moom, du moom, du moom, du moom. Waaw, kooku tey toog ne du yow, du yow, ba Sénégalais yëpp dégg ne am na ku taxaw ne du yow, du yow, du yow, du yow. Wax dëgg fa Yàlla, kooku gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi, gënoo ko ay mbokk. Bés bu la Yàlla dimbalee ba nga libre, war nga taal sa oto dem ba këram, nga delloo ko njukkal ne ko jërëjëf. Ba ñëpp ne man la, yow da nga taxaw ne du man, sant naa la, gërëm naa la. Waaw, loolu moom Sonko war na ko def, parce que nag Sonko du Yàlla, du xut bu zamaan, du kilifa diine, c'est un citoyen lambda comme ñëpp. Donc Ndeye Khady Ndiaye foofu elle a raison. Waaw, elle a raison. Waaw, foofu elle a raison. Waaw.
Su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi. May traité mot de caga.
Ah, lii na si état jóg, lii na si nguur gi jóg. Ndeye Khady Ndiaye di nee na bu dee moom am na carte caga, mu sell mi am na carte caga. E waaye jamono moo mën a soppeeku waay. Ndeye Khady Ndiaye yaa wax lii mujaadin bi. Fu mu ne nii xam nga ñan laa yërëm, ñi yëkkati woon jamono ay Wave rek daal di koy envoyé naan cagnotte pour Ndeye Khady Ndiaye. Waa Pastef yi nga xam ne Sonko rek la ñuy waatee, gaa naan cagnotte pour Ndeye Khady Ndiaye, ñii joxe 20 euros, ñii 50 euros, ñii 200 euros, ñii 150 euros, ñee naan Ndeye Khady Ndiaye dañ ko war a jox diplôme de meilleure jigéen dans le monde. Ndeye Khady Ndiaye boobu nee na mu sell mi war na am carte caga. Ah, jamono jamono gudd na tànk.
Su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi. May traité mot de caga. Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi may nelaw, nit ñëw fëgg ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye, waa Pastef nee na yow caga nga, parce que Seydina Muhammad, dama naan la yow kanaa da ngay gént. Wala man nit waa Pastef taxaw na ma Ndeye Khady Ndiaye fenkat la. Waa léegi comme que man fenkat laa, nangu naa. Mais nag fen yi ma fenoon 2021 dinaa ko leeral. Fen yi ma fenoon, comme que man ñooy man ab fenkat la, maa dàq fen si lu Yàlla bind. Léegi man fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw taabal, dinaa ko leeral. Comme que tamit ab caga laa, ah. Su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga, parce que moo ñëw si caga yi. Moom moo toog ba 21 heures mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax. Wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga. Moom Ndiaga Seck doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma hôpital bu ma dugg nga ne ma fa doon lii envoyé ma.
Lii de xanaa nag mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Ak Mor gën bi doon wax ku saaga Ousmane Sonko ma ñëw raxas Ousmane Sonko, jonj Ousmane Sonko ma saaga sa ndey. Moo laa boobu tey mu ngi saaga Sonko. Maam seen bi nga xamante ni ku waxoon Sonko mu lekk la, maam seen tey mu ngi dal ci kaw Sonko. Kaysi Fof bi nga xamante ni ku waxoon dara Sonko mu dal sa kaw, Kaysi Fof a ngi dal ci kaw Ousmane Sonko. Ah, Fatoumata Dansokho Amazon bu Pastef tey day jàpp ay bëgguma tudd mu sell mi ay kiiwam, day langaamu si yu kii yu mu sell mi. Fatoumata Dansokho mu sell mi kiiwam mi ñaari kii si suuf daf si langaamu barke su laa di njoowaan. Non, àdduna gudd na tànk. Idi missionnaire moom it gis naa mu ngi xëppatal di ñàpp di dëgg. Waaye li mbaa jàmm la Pastef lu leen dal? Ah, kiiraay commencé na am doole de, kiiraay le karma. Te gis naa député Pastef yi tamit ñu bëri bàyyi nañu mu sell mi. Daa mel ni Ousmane Sonko léegi ay dem Mbodj rek a ko dese ak sama yaay bale Maam Jaara Faam. Léegi xam nga nu ñuy def sans plus tarder, parce que dañu war a jël Modou Yade. Damay ubbi antenne bi 77 121 30 24, 77 121 30 24 WhatsApp. Ngeen daa di woote, ngeen wax seen xalaat. Lii nu ngeen ko gisee, nu ngeen ko jàngatee.
Ku woote nag ñu jël ak foo boor boo mënti bokk. Téléphone bee ngi toj fu mu toll nii ñu dégg. Salaamaaleykum.
Allo.
Na nga def?
Maaleykum salaam. Maa ngi nii.
Bismillah, noo gisee mbir mi?
Man daal li may gisee mbir bi mooy Adji Sarr.
Wàññi live bi, wàññi live bi foofu, wàññil ko, fay ko s'il te plaît, fay ko, fay ko, fay ko, fay ko.
Waaw, fay naa ko.
Waaw, noo gisee mbir mi?
Li ma gisee mbir mi daal, Adji Sarr ak Ndeye Khady mi nañu dimbali nit ñi. Ñun taluñu xuloo, taluñu xeex. Fii lañ taaloon dëkk bi, bëggati nañoo taal dëkk bi. Ñun taluñu ay dëkk yu ñuy taal, ñun lu ñu lekk lañu tal. Nañu dimbali ngir Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Touba Mbàkke. Nañu dimbali seen histoire yi, nañu dimbali. Bu wëlbati koo wax dëgg ba pare bëgg wëlbati ko waat nag li muy day wax dëgg gi, loolu jaaduwut. Nañu dimbali nit ñi, ñun lu ñu lekk la ñu tal ak lu ñu naan ak lu suñu njaboot yi lekk. Bu ñu taal dëkk bi, buñ ko taal, ñi fi deewoon rek doy na sëkk. Bu ñu fi indati ay moor doy na. Loolu rek laa amoon li may wax.
D'accord, jërëjëf. Donc mu ngi noonu, 77 121 30 24. Ñu jël kii, imam, bisimilah, yaa ngi ci biir.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo jàngatee mbir mi?
Su ma juumulee maa njëkk a dugg de ah.
Am na ku la jiitu, yaay deuxième, bisimilah.
Waaye deuxième. Waaw, wallazi nafsi bi yadihi, maanaam ay nit di dajaloo di fexeel nit te Yàlla da àndul si fexe bi, fexe bi du mat. Ma ne Yàlla nee na bu àdduna yëpp àndoon bugg keneen nit ko am lu bon te Yàlla buggul mu am lu bon, du am lu bon. Bu àdduna yëpp àndoon buggul beneen nit am lu baax te Yàlla buggul mu am lu baax, du am lu baax. Gis ngeen ñii ay Mollah Morgun, ay Baye Ndiaye Rasamaan, ay kii nekkoon ki ngay wax léegi, femme bi nekk France, ay Ndeye Khady Ndiaye, ñii ñëpp maanaam luñ bëggoon rek mooy di lekk ci dund alal réew mi. Loolu mënul nekk. Sonko talul jël alal réew mi di ko jox kenn, talul jël alal réew mi di ko jox kenn. Seen délit yi ñuy def nii, wallazi nafsi bi yadihi du sotti. Tant que maa ngi ànd ak Sonko, man tant que maa ngi ànd ak Sonko, Sonko ci dëgg. Tant que mi ngeen nekk ci dëgg rek nañu ànd ak moom, te ci dëgg la nekk. Ndax gis ngeen Diomaye Faye mooy traître, moom mi ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mu ñëw ëpp di carte gi dem recevoir Macky Sall ci lu biir réew, dañu rey ay xale, tëj leen ci kaso yi, sàcc alal réew mi. Kon lii ñuy dëgg mooy ah, xam nga lu mooy dëgg? Sonko 2029 incha Allah dina sotti incha Allah.
Jërëjëf.
Kenn du si mun dara.
Ñu jëli keneen.
Yàlla loolu nam.
Merci beaucoup. Allez, 77 121 30 24, WhatsApp. Salaamaaleykum. Fayal foofu, fayal foofu numéro Amérique bi, fayal foofu, fayal live bi foofu s'il te plaît. Bismillah. Soxna si, yow mi nekk Amérique, fayal télé bi wala live bi balaa ma jël keneen, jàpp si. Ala ñu jël keneen, déggin bi leerul ba ngeen taale seen live bi di am retour bu métti. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali.
Bismillah, noo gisee mbir mi?
Kali, man tey laa gën a bëgg Ousmane Sonko. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Waaw.
Tey Ousmane Sonko bu nekkul woon ci dëgg.
Waaw.
Bu nekkee ci lim nekk lépp, bu fa jógee day dem ci Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Mais talu ko. Ndeye Khady Ndiaye dafa frustré wu. Soo ko déggee ni muy waxee nga xam ne dafa frustré wu.
Ah, mer na de.
Mer na lool la rek.
Waaw.
Moo tax ñu dem def seen collation pour ñëw, xam nga, nekk ci ji pour yëngal. Mais man en tout cas déggu li muy wax, dégluwuma ko sax franchement.
Ah.
Maa ngi lay bàyyi, merci.
Jërëjëf. Ah, parce que fii yëngatu nañ de. Ñu jël 121 30 24. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo gisee mbir mi? Bisimilah.
Voilà, man moom maa ngi leen di ziar, di nuyu ñëpp, di rafetlu tamit sa émission yi bu baax. Mais li ma ko gisee mooy ñi nga Ndeye Khady Ndiaye ak ñi mu àndal ak ñoom Adji Raby Sarr, ñoom ñëpp nañ xam benn affaire.
Waaw.
Mën nañ def sow ni en mbalak, mais ñun dofuñu de. Xam nañ lu ñu bëgg. Ñun bu leen neexee nañ ne am nañ sax vidéo Ousmane Sonko moo ko tëddee, moo ko def lu bon, moo ko juutal, lu tee xam nañ ni Sonko moo jub, moom lañ bëgg tey, moom lañu bëgg ëllëg, te du changé. Loolu rek laa si wax.
Waaw, Sonko rek. Waaw.
Ba 2029.
Waaw, Sonko, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Sonko, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Sonko, waaw, ñu jël keneen. Allez, salaamaaleykum. Fayal live bi foofu, fayal live bi, fayal live bi, fayal live bi. Waaleykum salaam. Waaw, loo gis?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Gis nga, ñun Ndeye Fatou Ndiaye ak keneen ak keneen mu ñu loo tey ne bëgg Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaw. Ñoom seen wax yooyu taxul ñun duñ ko bëgg.
Waaw.
Nañ ko waxal lu ne, nañ def lu ne, waaye ñun dañ koy bëgg ba keroog.
Waaw, Sonko rek, Sonko rek. Waaw.
Président, waaw.
Waaw.
Dañ koy bëgg.
Waaw.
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 Ñoom nag nañ def lu leen neex, nañ wax lu leen neex.
Waaw.
Waaye ñi ko bëgg du tere ñi ko bëgg ba léegi.
Dëgg la. Allo, salaamaaleykum. Bisimilah, waxal mu leer, bisimilah. Aha.
Man lan rek laay wax en fait, man dama ne.
Waaw.
Gis nga Ndeye Khady Ndiaye mii.
Waaw.
Moom lu mu wax nii yëpp, moom ça veut dire moom tey complice la, xam nga.
Ah, ndur na ko de.
Bu dee lu mu wax nii yëpp dëgg la, complice la. Donc moom na ko woon, na ko yoon woo, parce que moom bu dee Sonko lu mu wax moom dafa def complicité.
Ah.
Ba xam ne moom xamoon na dëgg bi fu mu féetee, ba pare mu génn fenn.
Ah.
Donc moom tey yoon daf ko war a woo, teg ko si yoon, condamné ko.
Loolu kaa la.
Ah, moom nañ ko woo, teg ko si yoon. Teg ko si yoon, condamné ko, teg ko ay daan yu metti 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 metti.
Loolu kaa la.
Voilà, ñun nag Sonko, voilà, ñun Sonko dañ ko gëm te moom lañu continuer di gëm.
Sonko rek. Waaw, ñun Sonko rek. Waaw. Mu jaadin bi rek. Jërëjëf, ñu jël keneen. Sonko rek ñu dem. Allo. Waaw.
Téléphone noo def?
Sant borom bi, noo gisee mbir mi?
Xanaa mbir yaa ngi feeñ benn benn rek.
Ah.
Mbir yaa ngi feeñ de.
Lu xew?
Hakke so fadi laakara leeli.
Hee, mooy lan?
Farba Ngom wiino ko wari haa ko fof maayde heen.
Wax ko Wax ko si wolof, mooy lan?
Farba Ngom ne woon.
Waaw.
Lu rëy lu dee ak mbuum, lu rëy mbuum dee ak moom. Xaw ma wolof bi nuñ koy waxee.
Waaw.
Wante dëgg bi feeñ na. Te dina gën a feeñ nag.
Ah.
Dina gën a feeñ. Macky Kumba ci mo bi ñu tooñ.
Waaw.
Macky Sall bi ñu tooñ.
Waaw.
Ma akku Macky Sall dina leen dal, ñoom ñëpp dinañ jëf, dinañ génn benn benn. Ousmane Sonko en personne dina génn publiquement jéggalu Macky Sall.
Hee.
Moom dina génn jéggalu Macky Sall, ndaxte bu dul loolu du baax ci mu gàllaajamaa ngi toj de.
Loolu kaa la.
Lu mu doon def yëpp gàllaaj yaa ngi toj.
Jërëjëf.
Na ko yëg nag.
Ñu jël keneen.
Bu ko yëgul ay mbokk.
Ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Noo gisee mbir mi?
Ziar naa la, tonton Kali.
Waaw.
Tey mu neex.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye li mu wax.
Rëy na de.
Tey mu neex.
Rëy na, rëy na trop.
Mais moom nee na dafa duuloon.
Waaw.
Ba setal Sonko.
Ba waaw.
Na ko yoon woolu.
Ah, doy na waar de.
Parce que tribunal la dem taxaw.
Mu fen.
Xamal ne Sonko deful.
Ah, loolu
Sonko takkul, Sonko laalewul.
Loolu Loolu kaala de.
Nañ ko woolu. Lii kaala kañ.
Kaala, kaala, kaala.
Tonton Kali, 125 appel laa woote avant may dugg.
Fii dafa saturé fu mu ne nii, téléphone bee ngi toj. Jërëjëf. Ñu jël keneen, téléphone bee ngi toj, ñëpp a ngi woote. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo. Ah, kooku bëggul dégg. Ale yi, téléphone bee ngi toj. Laa ilaha illallah.
Nanu sa soppe.
Laa ilaha. Plus de 7000 appels. Wop pop pop pop.
Tooñ nanu say soxna, tooñ sunu doom yi.
Sénégalais yi ñooy woote di wax seen xalaat. Nañ jël sénégalais yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kaliphone, noo def?
Noo gisee mbir mi?
Ma ne Kaliphone laa la wax fii, Ndeye Khady day duul te effet lu ma bëgg a wax mooy.
Waaw.
Loi góor jigéen ñi mu ngi def effet.
Ah.
Loi góor jigéen ñi mu ngi def effet, ndax ki ko jiite, bàjjen bi ñuy wax.
Waaw.
Moom lan lañ koy woowee? Du borom ñaari tur yi.
Ah.
Lii yëpp loi góor jigéen ñi, góor jigéen yi nekk seen ginnaaw nag. Na ko ñëpp a xam.
Li kaala de. E waay, réew mi nar naa yëngatu di. Damay animé rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def? Noo gisee mbir mi?
Kali, li ma gis mooy.
Waaw.
Ñi gisaguñu dara. Li commencement rek.
Kan ak kan?
Waa Sonko yi gisaguñu dara, li commencement la.
Ah.
Macky Sall dina leen ñaf par benn par benn.
Hee, mbaadu.
Seen vrai visage mi ngi génn. Ndeye Khady.
Waaw.
Du complice la woon di xeex Adji Sarr. En tant que jigéen ak jigéen mu war kaa jàppale, mu koy xeex, gisagul dara.
Kaala de.
Na dem, moom moo leeraloon. Moom moo setaloon Sonko mi.
Ah.
Na dem mu waxaat ni Sonko moom complice la, ñoom ñëpp ay complice lañ.
Kaala de.
Sonko du ko mën a seeti ndax xam na ni li mu doon wax du dëgg. Looloo tax ma ni la Macky Sall dina leen ñaf benn par benn. Maa wax lii.
Réew mi yëngooti na. Jërëjëf. Ma jëli keneen fii, man sama bopp dama am embouteillage si appel yi. Salaamaaleykum.
Waaye maaleykum salaam wa rahmatulah, Miss Khalifa.
Noo gisee mbir mi?
Ci loo nekk, yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, bisimilah.
Sant Yàlla bu baax a baax. Yow Khalifa, xanaa sa gars yi ñii duñ yërëm Sonko.
Ah, métti na de.
Yërëm leen Sonko, ngeen yërëm baay Sonko, ngeen yërëm yaay Sonko.
Ah, métti na de.
Sonko nag génn si politique bi.
Ah, métti na de.
May nañu may jàmm, nañu may jàmm Sonko, nañu may jàmm.
Ah.
Ñun Sonko dañu def ñu sonal, yéen ñi wax ne da ngeen bëgg Sonko, da ngeen ñu sonal.
Ah.
Génn leen Sonko si politique bi, ngeen may ñu jàmm ngir Yàlla ak yonent bi.
Yàlla baax na.
Sénégal
Jërëjëf, ñu jëli keneen. Salaamaaleykum. Waaw, bisimilah.
Papa, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Kale, yéen dégluwu leen Ndeye Khady Ndiaye de.
Lu mu wax?
Ndeye Khady Ndiaye, xam nga lu tax ñu ne mu génn waxal li Ousmane Sonko?
Daa mer.
C'est parce que nee na patriote yi ñoo ko jàpp di ko taxé de caga, di ko wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Léegi nag nee na mu fas yéene, comme mënoo leen jël, ñoom xamu leen benn par benn, mu fas yéene fay si pap di Ousmane Sonko.
Waaw.
Xam nga patriote yi ndeysaan moral Sonko laal leen.
Waaw.
Léegi nag maye boobu nag la gis pour fayu si patriote yi.
Waaw.
Dal si Ousmane Sonko.
Doy na waar de.
Voilà, merci.
Jërëjëf, ñu jëli keneen. Allo, 77 121 30 24, WhatsApp. Salaamaaleykum. Fayal live bi, fayal live bi, fayal live bi, yow mi dugg léegi. Salaamaaleykum.
Allo.
Da ngay fay live bi, yow mi ne allo, fayal live bi.
Ça va Kali?
Fayal live bi, s'il te plaît.
Fay naa ko waa.
Bisimilah.
Yaa ngi si jàmm?
Soxna si, fi nga nekk bëri na bëri bi de, bu dee dafa am ventilo wala leneen, jàppale ñu.
Ndeye Khady Ndiaye xanaa tey la.
Bàyyil ma jëli keneen. Ah, bu dee da nga am ventilo wala leneen, déggin bi neexul. Ah, allez, ñu jëli keneen. 77 121 30 24. Salaamaaleykum.
Grand Khalil.
Bisimilah, loo andi yow?
Ah, lu mu indi moom, xanaa moom dëgg bi léegi mu feeñ, incha Allah, parce que ñoom xam nañu Sonko buñ ko jàppewaat kenn du génn. Loolu moo tax wax bi na doy, wax bi warul doy, parce que instant bi même sa fekkee fii ba 40 ans.
Kan moo Kan moo sañ a jàpp Sonko?
Dañ ko war a attewaat. Sonko dañ ko war a attewaat.
Ah.
Parce que Adji Sarr bi dañ ko war a attewaat, parce que 87 personnes warul dee nii rek mu dem ci ay poussière.
Ah.
Dañ ko war a attewaat ba mu leer nañ.
Ah, loolu kaax la de.
Comprendre ay 21 heures, ay jour tabaski ngay dem ay Sweet Beauté yooyu. Ñii yëpp ñoom xam nga ñëpp ay borom alal, ay xaalis la ñu bëggoon. Léegi instant bi banque nañu, ñu ngi bëgg sarwaat yeneen xaalis.
Ah.
Au début nañ ko attewaat, parce que patriotes yi xam nañu, wuy ma, waa Pastef yi xam nañu bu ñu attewaatee kenn du génnaat.
Ah.
Kenn du génnaat, xam nañ kenn du génnaat. Loolu moo tax nee na wax bi doy, wax bi du doyee.
Ay Yàlla.
Wax bi warul doy.
Jërëjëf.
Ñoom loolu lañ yaakaar.
Ñun lan lañ def borom bi? Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo Kali.
Oui.
Lu dul dëgg du yàgg.
Ah, lu xew?
Waaw, tôt ou tard lii xamoon naa ko, lii géntoon naa ko bu yàgg.
Ah. Lu xew?
Lii tey jii, lii moom c'est comme si dama ko xamoon, parce que xamoon naa ne lii du dëgg.
Ah.
Waaw, tôt ou tard moom dëgg moom day feeñ moom.
Waxagoo lu xew? Lu xew?
Mooy li Ndeye Khady wax li ak Adji Sarr.
Noo ko gisee?
Ah, parce que dama xam ne lu dul dëgg du yàgg, tôt ou tard dëgg bi dinay feeñ.
Ah.
Sall ngaale rek. Luñ ko def fii ci dëkk bi, luñ ko toroxal ak lu mu liggéey ci dëkk bi. Liggéeyu tey.
Eh waaye réew mi lan naa yëngooti, waaye ñu jëli keneen. Salaamaaleykum, kale ca Amérique. Allo, waaw.
Allo, oui, tonton Kali, ça va?
Bisimilah, aha.
Tonton Kali, gis nga ñii dañoo bëgg a yab ñi. Réew nañu torop te waxuñu leen dëgg.
Kan ak kan?
Ñoom yëpp.
Ah, kan ak kan? Man bokkuma si.
Non, du yow.
Waaw.
Waa Pastef ji laa de laa bëgg a waxal, ñoom Xadi xaw ma Xadi Adji Sarr xaw ma Samba Yero xaw ma naka, dañoo bëgg a yab nit ñi. Dañu yaakaar ne lu xewoon daawaati daawaati gi la ñu bëgg a indiwaat di tuur ay direct. Loolu du fi amaat.
Ah, ñu ngi ñuy bëgg a fàtt nag, fàtt nañ ñu de.
Dañ ndax le problème am nekk.
Waaw.
Xëy moom moo wax waxeet, moo fen fenaat, kon moom heure yi dañ ko war a yóbbu justice, mu taw mu taxaw waxaat lu xew.
Ah.
Lii moom ñaaw na torop, tonton Kali, ñaaw na torop. Wax dëgg fa Yàlla, nañu waxante dëgg.
Nanu xaar ba mu génne bali rek.
Bali mënut génn ndax day fen, day fen, tonton Kali, waxul dëgg, day fen.
Loolu nga yaakaar?
Waxul dëgg, tonton Kali, day fen, waxul dëgg.
Ah, te ñoo xaar rek, bul yàqamti.
Cukkuwul, lu mu wax cukkuwul benn yoon.
Hee, loolu nga yaakaar?
Lu mu wax cukkuwul, tonton Kali, cukkuwul.
Bu andee preuve nag, looy wax?
Amul preuve, day fen, tonton Kali, day fen. Ñii dañoo torox.
Attention.
Ñii dañoo torox, tonton Kali, dañoo torox. Combien de personnes ñoo dee Sénégal? Loolu la ñu war a indiwaat nii encore.
Waaw, war na leer.
Ñii ñoo torox, yal na ne Yàlla rey.
Ah, Yàlla baax na, ñu jëli keneen. Cey, salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw.
Allo, waaw.
Noo gisee mbir mi?
Capitaine, ñu ngi waa Pastef ñëpp a yam, ñoom ñëpp dañuy fen.
Ah.
Ni Sonko mën a fen, noonu la patriote yëpp mën a fenee.
Ah, déet waay.
Mais Ndeye Khady Ndiaye moom, man ay waxam gëm moo ko, ndaxte boo wax dëgg jotee daa waroon taxaw mu wax dëgg.
Ah waaw, loolu dëgg la it, waaw.
Te waroon na wax dëgg comme Adji Sarr ni mu def, Adji Sarr ko ëpp ngor foofu, ëpp dignité.
Waaw.
Adji Sarr ni mu def taxaw wax dëgg ba jaral ko lépp, Ndeye Khady Ndiaye noonu la waroon def. Mais bu ne ba tey mu ñëw taxaw di sonal seen Sénégal di wax lu man gëm ay waxam.
Loolu dëgg la, wax nga dëgg.
Waaw, noonu la waroon def, baax na.
Même buñ lay rey waxal dëgg, waroon na wax dëgg jëpp ca jour ba.
Waaw, même buñ la rey wax dëgg suur, mais buñ la ñëw ba heure bi nga ñëw di wax naan ay nii la demee woon.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Moussa quoi, man xam naa day fen.
Waaw, loolu dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jëli keneen. Ah, loolu tamit dëgg la de, wax dëgg fa Yàlla, dëgg bu ñu amee moom wax jour ji, bul denc dëgg ba ay at nga naan tey laay wax dëgg, nit ñi duñ la gëm de, wax dëgg fa Yàlla. Ñu jëli keneen. Salaamaaleykum.
Allo.
Loo andi?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Kale, noo def? Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Di wax ne mi ngi ñaaw de te day gën a ñaaw nag.
Ah.
Waaw, mi ngi ñaaw te day gën a ñaaw ndax Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Moom lu tax mun taxaw tey fen ba xale yëpp dee. Waa Pastef ñu ngi wax leen ci xale yi dee, xale yi dee.
Waaw.
Yaakaar naa xale yi dee nag ñu ngi bëgg a feeñ. Ni leen rey.
Ndeye Khady kon Am na si part de responsabilité.
Mi ngi bëgg a ñaaw. Am na ci part de responsabilité.
Waaw.
Te fi mu toll nii, Ousmane Sonko moom xam naa ne guddi tey du nelaw. Kale, leen rek laa lay ñaan.
Waaw.
Li nga wax ne Ndeye Khady bu ko kenn woo bu mu dellu ginnaaw.
Ah.
Moom bu mu dellu ginnaaw na avancé rek.
Ah.
Ñun daal mbir mi loolu lañ bëgg, avancé rek na lépp leer.
Yàlla baax na, jërëjëf. Allez, ñu jëli keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali.
Loo andi?
Ça va, man de li ma ciy wax du bari.
Waaw.
Mooy que ni damay sensibiliser d'abord Sénégalais yi man.
Waaw.
Bu kenn jaral nga bàyyi sa njaboot muy dem di sacrifier wu ci lii.
Di xeex, non, léegi moom kenn xeexatul.
Xeex.
Non, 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 gars yi kay moom.
Nañu yeewu te ñu téye suñu njaboot.
Kenn xeexatul.
Li ki njëkkoon dugg wax, ñun lekk lu ñu lekk lañu tal ak lu ñu naan.
Waaw.
Ak téye suñu njaboot, dëkk bi dafa metti.
Wópp.
Ndeye Khady nag bu fekkee dafa mar wala di soxla ndox wala suñu toll nii ay poosam dafa bënn mu soxla xaalis.
Waaw.
Moom la nit booy def da ngay def te Yàlla tax, nit booy wax da ngay wax te Yàlla tax.
Waaw.
Moom lii mu def nii bu foog ñu ndey dafay dugal Ousmane Sonko kese, nax na boppam ndax boppam lay njëkk a dugal.
Ah.
Beneen bi ci topp mooy Adji Sarr.
Aha.
Gis nga problème dina am, say mbokk taxaw waxal la lu baax wala défendre la. Adji Sarr bu ngeen seet ko.
Dëgg la.
Bu problème amee ba léegi amul benn mbokkam boo xam ne taxaw na mu yaa ngi dégg.
Dëgg la. Waaw.
Donc nañ may nit ñi jàmm.
D'accord.
Nit ñi dañu bëgg a focus. Tal seen bopp, dimbali seen njaboot.
D'accord.
Taluñu leen.
Merci beaucoup. Allez, ñu jël keneen ca Amérique. Salaamaaleykum. Allo, numéro Amérique bi, fayal live bi foofu s'il te plaît. Fayal live bi.
Fay naa ko, waaw.
Bisimilah, noo gisee mbir mi?
Ñam na booy bi de.
Ah.
Ma ne ñam na booy bi de, ñam na.
Eh waay, génnal si li nga ne.
Non, ñam na, ñam na, sérieusement ñam na moom. Ñam na de, saa booy bi ñam na booy.
Noo gisee Ndeye Khady bi? Wax ñu si loolu yooyu.
Non, c'est que man luy sama problème mooy.
Waaw.
Pourquoi man lenn rek mooy sama jaaxal. Waa Pastef lu tax ñuy jàkkaarloog Ndeye Khady nan ko cagaga, jàkkaarloog Adji Sarr nan ko cagaga, léegi te saa waay kër caga yi la daan fréquenté. Loolu maanaam dama bëgg gars yi tekkil ma loolu lan la.
Loolu ñaaw na.
Maanaam ñu ne Ndeye Khady Ndiaye caga la.
Waaw.
Te Sonko fa la doon dem.
Waaw.
Na day faju.
Dëgg la.
Kon donc ñoom bu Ndeye Khady Ndiaye ñaawee rek.
Waaw.
Sonko ñaaw na.
Waaw, loolu
Bu Ndeye Khady Ndiaye nekkee mu jaddit, Sonko nekk na mu jaddit.
Dëgg la.
Bu Ndeye Khady Ndiaye nekkee caga.
Ah.
Kuy fréquenté kër caga yi moom caga la.
Loolu Olof Ndiaye ko wax. Jërëjëf, ñu jëli keneen. Ñu jëli keneen. Salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Noo gisee mbir mi?
Allo. Ñoo ngi ziar tonton Kale.
Bisimilah, noo ko gisee mbir mi noo ko gisee?
Waaw, man ni ma ko gisee rek mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Sonko ñoom ñaar ñoo yem.
Ah.
Parce que su fekkoon ni que Ndeye Khady Ndiaye yemul ak Sonko depuis le début, mu wax ko, mu wax dëgg bi.
Ah, loolu tamit dëgg la.
Ñëpp xam ko. Mais dafa àndoon ak Ousmane Sonko si ay fenam.
Waaw.
Jàppoon ni peut-être Sonko dina mës a nekk président wala ministre. Te Sonko xamul ne moom boppam kese moo ko ñor.
Ah.
Nekkul koo xamante ni day gisu kenn. Amul kenn ku mës a sonn si moom nga gis si moom njariñ.
Ah.
Kon Ndeye Khady Ndiaye su foogee ne lii da yomb si moom, mi ngi nax boppam. Heure bii nii waru woon fanaan këram tey.
Mu ngi Mu ngi bitim réew.
Police lañ ko waroon yóbbu. Ah, loolu moo ko sauvé. Mais bu nekkoon Sénégal tey, dañ ko waroon yóbbu ci yoon.
Waaw. Non, bu nekkoon Sénégal moom dinañ ko woo ne ko ñëw wax ñu lan nga wax nga yor ak li nga doon fen. Loolu moom dinañ ko si woo.
Loolu sax muy dëgg parce que xale yi dee, moom am na ci part de responsabilité. Su foogee ne day génn wax ni sénégalais yi baal ko, mi ngi nax boppam. Sonko nag moom cagala. Cagala international. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Waay déedéet waay, ah déedéet waay.
Waaw, ñoo ngi
Wala du ci benn, ñu jëli ñeneen ñi, xëy na ñoom dinañ wax Sonko lan la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo gisee mbir mi?
Mani.
Waaw.
Kii daal Ndeye Khady daal.
Waaw.
Xam na ni.
Ah, bisimilah, yow it salaamaaleykum. Ale ñu jëli keneen, moom mu ngi waxtaan. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Téléphone.
Bisimilah, waaw.
Maa ngi lay. Yaa ngi si jàmm.
Sant borom bi, noo gisee mbir mi?
Ah, mbir mi de moom neex na ma, waaye mënoon nañoo may ba ñu gàmm bu pare rek. Ñu soog a.
Loolu it kaa la, loolu it kaa la.
Kaala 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 kali mënoon nañ ñoo may ba ñu gàmm ba pare.
Waaw, ñu xam lu nu gàmmu.
Waaw.
Waaw.
Exactly, mu ngi noonu, waaw.
Waaw.
Ah, mais nag.
Waaw.
Li ma bëgg wax nag si mbir mi kali.
Waaw.
Mooy dëgg moom. Ala kulli dina feeñ. Dëgg. Lu muy yàgg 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 jarul ñu koy yàkkamti.
Dëgg la.
Wallahi azim, jarul ñu koy yàkkamti.
Dëgg la.
Man tey sa des kontaan naa sa, mais kontaan gi sa des na ko waaw, mais bala maa gën a kontaan mooy dëgg gi feeñ. Man li ma metti si ma àddina, il fallait que dëgg gi feeñ rek, wallahi azim. Mais Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Dina leer de.
Ah waaw, Yàlla xaaratul ba yëmul xiyaam. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum, numéro France bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Kaliphone.
Noo gisee mbir mi?
Kaliphone, ñun lu ñu gisee rek mooy lii. Ousmane Sonko nañu may jàmm Kaliphone.
Ah.
Kaliphone, munuñu dund bu ñu dundee ba tey Ousmane Sonko mu ngi nekk di yàq Sénégal.
Wàññil foofu live bi wala télé bi, wàññil live bi foofu.
Ëpp loxo Kaliphone.
Oh là là.
Waxal na si lii Ousmane Sonko.
Ku dugg da ngay wàññi live bi s'il vous plaît, day def bruit. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waa Kali, maa ngi lay ziar.
Loo gis?
Waa Kali, xam nga tey sénégalais yi nañuy wax dëgg. Ndax bu fekkante ni Sonko dafa dem ci Sweet Beauté, mu ne bi mu fa yeggee dafa ne 10 minutes laa leen may wagasu, mais bu ñu xoolee ba ci biir gis nañ ni nakate moom simmeeku na, sangu na fa ba jug fa. Tey bu ñëwee ba nga xamante ni ñoom ñii ngay Khady Ndiaye ñii ak Adji Sarr ñu ngi leen di jàpp di leen woowee caga, mais Kaliphone, nañu waxante dëgg, ñooñu buñ leen woowee caga, ka fa demoon doon dàmpuli ji, kon kooku lan lañ ko war a woowee? Sénégal nañu génn si caaxaan yi ñu nekk. Sonko ñu jël ko mu jaddit beeg mu sell meeg mu tedd meeg yonent beeg lu ne ñu tuddee ko, mais kii du nit boo xam ne dañ ko war a jox suñu réew. Nekkul nit boo xamante ni dafa éligible ba mu te dañ ko war a yëkkati lu toll ne Sénégal di ko jox. Sénégalais yi nañu génn ci naafeq guñ nekk. Ndeye Khady Ndiaye dëgg la juum na, mais bi mu juumee fan la ko fekkoon? Sénégal. Mais bi mu nekkee Sénégal mën na am xëy na danger bi mu danger si moom te mën na si ñàkk bakkanam, loolu suuraale na ko ci. Mais bu demee ba génn bëgg wax dëgg, nañ ko bàyyi mu wax dëgg ji.
Waaw.
Bu ci daa naree am ñu daan ko ci, loolu mooy dëgg.
Waaw.
Lii mooy dëgg. Na génn mu wax dëgg ji, ba kañ ñi si ña nga xamante ne dee nañ ci ñooñu, bu ñu tëddee ñu mën a tàlli.
Am na solo.
Mais lii ba kañ Sénégal ñun nii la ñuy dëkkee ba kañ?
Doy na waar. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jëli keneen. Sa tët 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 kaa bi danse na. Salaamaaleykum. Sama téléphone bee ngi toj. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Téléphone bee toj fu mu toll nii. Allo, allo. Allez, ñu jëli keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Tey maa ngi
Noo gisee mbir mi? Wàññi live bi foofu.
Mbir bi ni ma ko gisee mooy ñun dañuy sant Ndeye Khady Ndiaye ndax daf ñu xamal tey dëgg dëgg kan mooy Ousmane Sonko.
Ah.
Sénégal du paaru goto bañ koy séddale.
Dëgg la.
Fii doo fi jot duul, doo ko jot. Boo demee bay fen tey instant bi mënoo ñun bu ñu génneeloon ni Ousmane Sonko góor jigéen la, caga la. Barke yonent Yàlla Muhammad, tey lañ ko gën a topp.
Waaw.
Nit ñi nañ noppalu si nit ñi nañ
Sonko rek, Sonko rek, waaw.
Kenn mënul Bàyyi Ousmane Sonko.
Sonko rek.
Nan la indil taatu neen Ousmane Sonko sax ñu xeex.
Bëgg nañ ko, Sonko rek.
Waaw, noppalu leen ci côté boobu noonu. Ay divergence yi ngeen bëgg indi rejeté.
Waaw.
Divergence rejeté la quoi, ñu rejeté nañ lii du jàll.
Dëgg la.
Loolu def nañ ko 2021 ba pare, instant bi génn nañ fi lii.
Waaw.
Yow toog nga, yow instant bi da nga mer, yow kenn Ousmane Sonko nag daf ñu wan dëgg ni moom moo bëgg Sénégal.
Waaw.
Parce que bu yow ñàkk xel weesul yow kale yow sànq nee nga Ousmane Sonko daf ko war a woo pour remercier ko.
Waaw.
Mais ñun ñuy patriote yëkkati suñuy 20 millions jox ko, loolu bu nekkul remerciement la la.
Waaw.
Bu nekkul duñ ko def dara parce que ñun ñoo moom suñu xaalis.
Encaissé na.
Nit day xeex dëgg wala nga xeex ay duul.
Encaissé na.
Sénégal dañuy wax dëgg.
Encaissé na.
Ñun dañoo cotiser suñuy 20 millions jox ko.
Waaw.
Kon boo génnee taxawaat naan non damaa mer Ousmane Sonko, duul du la woo, kenn du la woo.
Encaissé na.
Xëyal suba nga taxaw nga wax kii Ki waxoon moom ñu naan bàjjen yow góor jigéen bi doo yow kii wu góor jigéen lu waaw góor jigéen bi ñu tax moo tax ngay taxawee nii naan ay fii la xarit jaar c'est-à-dire mais noppalu leen Ousmane Sonko la ñuy xëy di ko nooyee di ko dundee di ko yaakaaree.
Sonko waaw.
Seen bakkan barke alxuraanul karim.
Sonko rek.
Bu fekkee li may wax nii du amul yàlla bu ma tekki si Waxaatoon génnaat leen tegaat seen bakkan ñu génnaat teg suñu bakkan.
moom rek waaw. Waaw.
Parce que jaral nañu
fu mu yem neex.
Waaw, moo ñu lu tax ñu topp ko kon buy naan ay non téye leen seen doom yi xarit jaar nañ fi noppalu leen. Sonko la ñuy topp.
Moom rek. Xiyam asalaamaaleykum.
Kali maa ngi leen ziar.
Noo gisee mbir mi?
Kali woote naa ba dagg.
Antenne bee buuse fu mu toll nii loo gis?
Non tey dama kontaan.
Lu xew?
Non dama kontaan Kali.
Loo kontaan?
Non parce que bu dee côté Ndeye Khady moom damaa bëggoon nga tere ko li ngay tere Fatoumata Ndiaye tut Fouta Tampi. Dañ koo jox ba sonn de.
Encaissé na non encaissé na nag encaissé na waaw loolu moom dëgg la.
Xam naa da koo bingo binga rek.
Ay
Mais encaissé na.
Non côté boobu moom non wuy ma côté boobu moom dama lay valider Ndeye Khady Ndiaye man gis naa kañontol nañ ko 20 millions ak yeneen patriotes yi luñ ko doon jox si suuf loolu moom dëgg la.
Non des centaines de millions.
Ah oui non projet bi moom moo si gën a tekki moom wax dëgg fa yàlla.
Lekk na ba doyal. Daa sonn doog a waxaat day bingo binga xaalis dina réglé nag. Parce que gis nga Ousmane Sonko bien vrai que ñun apéristes yi.
Waaw.
On a amuñu benn problème ak moom mais on a su que depuis le début moom li ko saf ci la ne. Xam nañu ni que moom da doon comploter. Complot bi nag góor la li góor yëpp di def la def. Ça passe ou ça casse rek na assumer mu jeex coow li jeex mu fay.
Dëgg la.
Waaw loolu la. Loolu rek la na.
Jërëjëf ñu jëli keneen. Asalaamaaleykum. Allo.
Tall ziar naa.
Dolli ziar noo gisee mbir mi noo ko gisee?
Tall yow xam nga noo gisee mi même une minute rek ma am lu mu la wax.
Ñu ngi lay déglu.
Yow da nga fi waxoon wax ju am solo xaw ma fàttali ko wala.
Bu dee da nga yor écouteur leeratul de mbala nga arrière micro bi tuuti rek.
Yow da nga fi waxoon wax ju am solo.
Ñu ngi lay déglu.
Man ak yow mosuñu ànd bu ànd bokkuñu ci politique man dama dañ daan raag ci maa ci commentaire yi. Mais daa am loo waxoon daa fa da nga ni woon Sonko ñi koy défendre ñëpp am na ñoo xam si défendre ko pour seen bopp défendre ko pour dëgg mais dañuy défendre pour xaalis. Yaa waxoon loolu loo xoo ko woon.
Maa ko waxoon.
Beneen bi nga ni nga taxaw woon ni Adji Sarr ak bu génnee vidéo wala mu génnee audio man sama yaay jurutuma yow yaa ko waxoon.
Waaw vidéo parce que dama jàpp ne ku ñuy laal moom doo tal di vidéo ku ñuy violé moom doo tal di vidéo maa ko wax waaw.
Dama xam nga nag Ndeye Khady Ndiaye li mu wax nii moom dafa yaakaar ni Sonko la dugal mais boppam la dugal.
Ah waaw dina ñaaw si moom nag.
Ndax moom lu mu mënti doon moom Sonko set na Sonko justice moo ko setal. Du ñi doomu aadama mun duñ kaa setal.
Ah non côté justice moom justice setalu ko moom côté justice moom justice setalu ko.
Loolu bi non justice lu mu waxoon.
Justice
viol amul dara amul luñ ko condamné woon.
Kii des enfants xaw ma lan am na ko am na loi bu maanaam iri xale na xale xaw ma lan ak lan.
ana viol Mais léegi ana viol buñ doon wax.
Waaw maanaam teguñu ko viol mais teg nañ ko waaw.
Yow moom lu la waay mënti wax yow fi nga nekkoon ba day yaa
dëgg rek waaw.
Waaw kay xam nga yow lu la waay mënti wax yaa ngi ci Macky Sall ak lu mu mënti doon yow topp woon Macky Sall ngir xaalis.
Déedéet dëgg rek.
Ndeye Khady Ndiaye nag li mu wax daam ndaw su dugg wax lu am solo moom bu ne woon bu jékko-jékko woon génn ni Sonko waxul dëgg mais dañuy Pastef ñoo may attaqué moo tax ma génn pour attaquer Sonko.
Daa mer Daa mer moom daa mer de.
wax jooju moo yorul maanaam. Ok daa mer moo tax moom mëntuñu wax lu ñu sax ndax ñun dañ kaa jox a jox ba doyal bu dee nag liñ téye suñu loxo mu joxatuñ ko moo tax mu meroo xam ne dina gën a dee ndax dootuñu ko jox ci àdduna.
Ah doy na waar.
Ok baax na
jërëjëf. Ndeye Khady Ndiaye moom bu dee wàllu jox moom la ñu njëkk kañotal jox nañ ko 20 et quelques millions bu mu juumul 26 millions. Guy Marius Sagna tamit gars yi kañotaloon nañ ko jëndal ko oto. Capitaine Touré tamit ñu kañotal ko des dizaines de millions. Loolu moom je me rappelle très bien jamonoy Facebook la woon. Te ci diggante bi tamit wax dëgg fa yàlla Ndeye Khady Ndiaye am na lu mu dee dee yenn soi-disant patriotes yi comme ñoo tuddee seen bopp patriote yi ko doon may njëgu connexion njëgu jëndal lii bu doon jaay tamit yu mu doon jaayee mooy diwam ya amoon na magasin ca Kër Massar. Gars yi dañ jënd si parfum yeeg ci xeesal yeeg ci yooyu. Waaw loolu tamit je me rappelle. Léegi nag Sonko dem na ba nekk premier ministre Ndeye Khady Ndiaye encaissé wul. Ay nitu Sonko nekkoon ay directeur ak leneen encaissé wul. Fu mu toll nii nag dafa siisu. Man loolu laa jàng. Wax dëgg fa yàlla man je vois que dafa siisu.
Parce que gis na ni que peut-être, parce que bu doon 20 et quelques millions yi mu encaissé woon, 20 et quelques millions yi jur na 50 millions, 100 millions, Ndeye Khady Ndiaye du mës a génn di mer. Même bu ko benn nit saagaa, day ne ko yaa ma mën a saaga, mais Sonko saagaw ma, kon yow kii tu es jaloux. Mais Ndeye Khady Ndiaye génnam tay bi, bu dee rek dañuy waxtaan wax dëgg ca la, c'est parce que elle est frustrée, parce que Sonko moo nekkoon premier ministre, woo na ko ba sonn jëlu ko, message na ko ba sonn jëlu ko. Te jamono jooju yaakaaroon na ni am financement FONGIP wala DER laal si trentaine de millions ou 50 millions, parce que gars yi ñu jox yenn place yeeg yenn poste yi, moom dafa gis ne moom it elle mérité. Léegi instant bi nag day jéem a dal Sonko, bëgg politique lañ nekk. Jomaay mu ngi wut ay nit, mu jéem a wut ay nit, politique lañ nekk. Wax dëgg fa Yàlla, bu dee rek man dëgg may rey, man ànduma ak Sonko. Sénégal yëpp xam nañ ne ku fi dàq teg Ousmane Sonko lu métti Kaliphone la. Ñoom waa Pastef xam nañ loolu sax. Ñoom buñ ma woowee sax dañuy ne Kaliphone, man ñun ànduñoo ak yow, mais dëgg bu jotee dañ koy wax. Ndeye Khady Ndiaye, ba combat bi métti, ñun ñuy xeex Ousmane Sonko, moom dafa taxaw ne Ousmane Sonko kenn du ko fi xeexee, moo fi gën, moo fi gën ndey, moo fi gën baay, liñ koy jiin defu ko, moo ko wax. Donc bu dee li muy wax tey dëgg la ci moom, que Adji Sarr moo nekkoon ci dëgg, kon def na yëfu naafiq, parce que dañoo jàngal même buñ lay rey waxal dëgg. Donc moom bu gisoon ne dëgg bi Adji Sarr moo ko moomoon, en tant que Adji Sarr nekk jigéen, góor ñëw def ko nag su dul noonu, waruloon dem faral góor, jigéen la waroon faral, dëgg la waroon faral. Mais boo noppee dëgg boobu ba àdduna tox nga ne fen yooyu ma fenoon ba jox seen waaye dëgg, tey damay wax fen yi lan la woon, loolu moom dootul safe quoi. Parce que du tey lañ ko soxla. Xëy na gars yi bëgg nañu dégg information dal ci kaw Sonko, saaga ko, xas ko, mais du safe, du safe de. Te moom it ëllëg mun nañ ko si toppee it complice, parce que boo gisee jaaykatu yamba signalé woo kii jaaykatu yamba la, buñ la jàpp jee ëllëg nga ne maa ko doon dencal yamba bi wala xam naa ko doon jox, complice la. Wax dëgg fa Yàlla, man je vois que elle est frustrée. Ak kuy mer tamit meral, man sama dëgg moo may rey. Ànduma ak Pastef, bokkuma ak Pastef, ànduma ak Sonko. Ñëpp xam nañ ne lu dal Ousmane Sonko ci lu métti ci Sénégal, Kaliphone moo ko teg. Ñiy toogaat fii tey di wax ci Sonko yëpp, dafa fekk Kaliphone wax na ko ba toog. Sonko ci boppam ak Bassirou Diomaye Faye mi nekk tey président, ba ñuy génn ci télé ak ci rajo yi, turu Kaliphone lañ doon tudd. Dama ni Sonko ba muy génn def point de presse, ku déggoon waxam xam ne Kaliphone la doon joxoñ baaraam. Diomaye Faye ba muy toog ci Maïmouna Ndour Faye, sama tur la fa tudd, tuddul keneen. Kon ñun combat bi bañ koy combat, ñun ragaluñu woon, ñun nekku ñun comme benn Ndeye Khady Ndiaye. Ñun dañoo ñëw dëggal suñu bopp, luñ ci góobe ñu gar ko. Dañoo ne ànduñu ak Sonko. Ma invité Adji Sarr live, risque laa def. Jamono jooju kan moo invité Adji Sarr live? Maa ko invité live, laaj ak moom, mu wax yu garaaw ba Sonko di naan ndaw si dugg na live, benn liveur di wax Sonko seetaan na vidéo yooyu. Leer na àdduna bi yëpp dégg. Ma nekk ci combat bi, doon dem Mermoz di fekk Adji Sarr këram ak waa Bibi. Man li ma xam du tey de, Adji Sarr xam na loolu. Leer na. Donc jamono jooju tey ñun ñu ngi ci nekkoon ba ay nit manipulé woon ay nit, ay nit dee. Boobu Ndeye Khady Ndiaye dafa noppi, donc warutoon noppi. Kon bu xaaree ba tey mu ne bu waxee dëkk bi toj, kon na bañ a wax tamit quoi. Sincèrement parler, sincèrement parler, parce que du tey lañ ko soxla woon quoi. Même bu dee tey nit ñi bëgg nañu affaire bi jóg, ñuy xas Sonko di saaga Sonko, parce que ñenn ñi loolu lañ bëgg, ñenn ñi loolu rek la ñuy xaar pour ne Ndeye Khady Ndiaye wax. Du fi wax dara, Sonko laal Adji Sarr lay wax. Loolu fekkoon na nit ñi wax ko bu yàgg. Leer na, dañu wante dëgg rek, parce que man nekkuma si ñi nga xamante ni dañuy nekk ay nit yoo xam ne APR lañu bokk wala leneen, naan waaw Ndeye Khady Ndiaye ñëwal ci ñun nga wax dëgg bi, ñëwal. Déedéet, on n'a pas besoin. Sincèrement parler, sincèrement parler, on n'a pas besoin. Ba ñu amee besoin pour bëggoon xam dëgg bi fan la féete, dafa tëdd si ñax ba ne jox nañ ma 200 millions ma bañ, jéem nañ ma rey, sàcc nañu sama portable, kar nañ ma yoonu Kaolack. Boobu yépp mu ngi wax lu dul dëgg, di gën a dugal Adji Sarr. Adji Sarr wéet ci xare bi, ñun ñu ñëw ñu jàppale ko. Comme moom moo fa nekkoon, moo waroon ñëw wax luy dëgg bi. Leer na. Donc bu noppi waalee dëgg bi, jàppoon na ni parce que def na calculam, Sonko ñu ko toppoon bëri na, élection bu ñëwee Sonko mën na nekk président, mu doog a fayeeku. Calcul la doon def, calcul. Sonko ñëw na nekk na benn premier ministre, woowu ko, gisu ko, demu fa. Leer na.
Xam na ni tey Sonko président Assemblée nationale la nekk, te gars yi ñu ngi koy fexeel ba assemblée bi ñu tas ko wala leneen. Xam na ni Sonko peut-être dina wéeti ji. Si calcul la nekk ba léegi. Te tey jii bu doon tey xaalisam bi mu yoroon, waa Pastef fi kañotal ko 20 et quelques millions, yeneen nitu Pastef fi doon ko may 10 000, 20 000 par jour, loolu bu fa tegu woon ba tey jii mu teeku, du tal dugg si ay live, day dem Dubaï di jënd ay marchandises am di jaay si TikTok bi. Mais li mu doon jaay, wax na ko, waa Pastef yi ñoo doon jënd. Waa APR yi musuñu jënd bagage u Ndeye Khady Ndiaye. Waa Pastef yi ñoo doon jënd ay bagage am parce que dafa am compte TikTok di jaay. Mais ba mu génnee fan yële, coow bu amoon moom ak gel boobu ñu jàpp keroog, gel bi dëkk Touba, loolu dafa tax waa Pastef yi bari arrière ci côté am, jëndatuñ, woowatuñ ko, mayatuñ ko. Mu dëgër ci moom. Léegi nag bëgg na yenn waa APR yi wala ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si yeneen parti politique yu àndut ak Pastef, tapotel ko, partagel ko, jënd ay bagage am. Business lay def de. Yàlla dëgg la bëgg, Yàlla dëgg la bëgg, qu'on se dise la vérité. Waaw, xeex bi ba muy métti moom, foofu la waroon taxaw dëggal boppam, xeex xeex bi, victoire bi ñëpp gañandoo ko. Kon heure bi duñ toog fii di naan Sonko, Sonko, Sonko. Mais moom ci complice la bokk. Moo toog ne Sonko deful dara, Sonko ba mu ñëwee ku set la, moo ko jàllale fii, moo ko def nii, mu def fa une minute, def fa 2 minutes. Kon moo yàqal ay milliers de Sénégalais wala ay millions de Sénégalais. Waxtaan wax dëgg ci la tamit de. Bu ñu bëgg tey luy metti waa Pastef, ñuy toog naan way génnal Sonko ko def, génneel vidéo, génneel lu mu fi génnee, day fekk ñun wax nañ ko ba pare. Man ku ma xam xam ne depuis 2020 ak lu teg, luy metti Ousmane Sonko, ma ne la maa ko teg. Jamono jooju ñoom Assane Diouf ñu ngi ànd ak Sonko, ñoom Mollah Morgun ñu ngi ànd ak Sonko, ñoom Fatoumata Dansokho ñu ngi ànd ak Sonko, ñoom Maam Sène ñu ngi ànd ak Sonko, ñoom Kayzi Fof ñu ngi ànd ak Sonko. Benn Kaliphone moo nekkoon ci réseaux sociaux yi ku àndut ak Sonko. Leer na, ma jël samay risque. Bu ma demee Colobane, ay nit taxaw, Kaliphone a ngi nii, ñu jéem ma attaqué. Ma dem Sandaga, Kaliphone a ngi nii, ñu attaqué. Fu ma tourné ñu ne Kaliphone dañ koy attaqué. Boobu ñun ragalunu. Donc duñ toog tey ba ñëpp xam nañ ne waa nitu Sonko yi sañatuñu attaqué kenn, ay nit di génn naan dañuy dëggal seen bopp. Moo tax xeex bi bu ngeen gisee léegi man dama si noppalu. Mais bu dee rek xeex bi moom, ñëpp xam nañ ne wax dëgg fa Yàlla, ba muy tàng jër la Kaliphone samp. Menacé nañ ma côté bu ne, vidéo yi ñu ngi fi. Ñëw nañ sama kër ñetti yoon ne dañ koy taal. Ay nit dañ doon toog ci TikTok bi naan dem leen ngeen taali ji kër Kaliphone. Def nañu lu ne, kar nañ ma fii ci diggi France gi fii tey. Zaq Mollah Morgun bii tey di saaga Sonko, ñëw naa si Champs-Élysées yi, mu ñëw taxaw foofu naan day saagante ak man pour créer xeex. Idi ma xam lu mu bëggoon, dañ ko demoon boobu jegal Kali, boo saagaa Kali, Kali da lay dóor, bu dóoree nga tëdd, police ñëw jàpp ko. Loolu lañ bëggoon. Mais man instant boobu xeex nañu xeex yëpp, xam nañ nu mu fay demee. Donc Ndeye Khady Ndiaye, pour dire vrai, sorteem tay bi, elle est frustrée parce que waa Pastef fi mu faraloon, waa Pastef yooyu ñoo ëlbatiku di saaga ndeyam. Mollah Morgun, il est frustré parce que waa Pastef yi mu àndaloon ñoo xëy di saaga ndeyam. Ak ñoom ñëpp nag, koo si gis tey muy génn di saaga Sonko, day génn am lu mu wax Sonko rek. Waa Pastef fi ñoom noonu lañ mel. Boo ànd ak ñoom nga jékki-jékki bëgg leen woon taat bu ñuul, dañuy saaga sa ndey, montage sa ndey, yëkkati sa ndey, dóor sa ndey. Noonu la ñuy def. Leer na, ñoom moom noonu la ñu mel moom. Ñoom moom boo nekkee si ñoom, loo wax dañuy partager, loo wax dañuy signer, loo wax dañ lay may xaalis, loo wax bëgg nañu. Mais juste nga wan leen taat bu ñuul, doo am jàmm. Ñoom moom côté boobu moom ils sont forts, ñoom waa Pastef. Ancien laa de li may wax, ñu ngi nii toog ci jumbaxu live bi, Jiji, Akhenaton, Tunkara, Mollah Morgun. Saa yi man yàgg guerre laa de. Ñoom xam ne ñu ngi ci jumbaxu live bi di ma seetaan. Booy tey ñooy ñëw rek naan Sonko, Sonko, Sonko. Mais ma ne la ponkal yi doon xeexal Sonko, ñooñu ñëpp jaaraat na ak ñoom ba tey maa ngi taxaw. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Boobu Jiji bu ngi génn Californie Cali, benn jour Jiji daf ma woo ne ma foo nekk, jox ma sa adresse, pistolet laa lay dóor. Ma woo ko vidéo, saaga ndeyam, jox ko sama adresse Poissy, ba léegi ñëwul. Kaysi foofu taxaw naan kii neddor ko bandum la, xaal pulaar la, bu Macky Sall lu jógee fii xaal pulaar yi di ngeen am problème. Maam seen jamono jooju la doon naan damay dem préfecture ñu boole Kaliphone, ñu signalé Kaliphone. Lu ne lañ ma def, lu ne. Maam seen jamono jooju bu xëyee rek naan ma ne ko bu dee seen bàyyee moom préfecture dina leer. Leer na. Waa Pastef fi moom Côté bu ne lañ ma songe. Ousmane Tounkara benn jour dafa ñëw naan xale bu si réew réewlu di attaqué Ousmane Sonko patati pata. Ma ne ko yow ak Sonko, ku dul Sonko ay. Donc mu ngi noonu. Xam naa ni damay ñëw jëlaat quelques appels yi rek, après ñu xool Modou Yade. Gis naa ab sànq ba léegi ah boo xam naa dañuy ñëwaat romb lii nag. Mais sama gars yi, lii du débat bu métti nag. Xam nga man dama doon ruube rek, moo tax may teg ay Sonko di ruube di zëmbale. Mais combat bi ñu si nekkoon ba léegi di combat Sonko, gën leen ngeen focus ba Yàlla may ji leen dëgg. Mais Ndeye Khady Ndiaye bi moom, bu leen ko yaakaar sax seen combat, wax dëgg fa Yàlla. Yéen nag da ngeen gaaw di naan ku bàyyi fa la rek ngeen encaissé ko. Déedéet, du noonu. Waaw, wéet gore, wéetaliku gore. Waaw, ba ngeen nekkee li ngeen di nekk di xeex seen xeex, ngeen am seen dëgg, di doon trois personnes, quatre personnes, continuer leen xeex boobu, lu ngeen am jël. Tey jii du ma leen wax de, mais Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, Sonko bu doon 10 personnes ko bëggoon, tey wàññeeku na. Wàññeeku na de, bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la, wàññeeku na. Donc du ngeen defoon tey wala nu ñu defoon tey ba ñu si bëri gëmoon Sonko ba mu wàññeeku, combat boobu rek muy continuer. Mais nag du ñu bu ngi noonu, sincèrement parler. Waaw, bu ngeen di andi nit, da ngeen di andi koo xam tamit am na base politique, wala bu waxee ay nit topp ko. Ndeye Khady Ndiaye amul base politique. Ndeye Khady Ndiaye mënul wax kenn kaay la ñu àndal diw, ñooñu ne ko waaw, Ndeye Khady Ndiaye yow la ñuy topp. Bu dee rek waxtaan dëgg ca la, aw ma benn problème ak moom nag, mais man dëgg may rey. Mënoon naa profité si lii pour ne ko Ndeye Khady ñëwal sama live, ñëwal ñu dal kaw Sonko, mais dëgg moo may rey. Ndeye Khady Ndiaye amul base politique, mënul wax ñaari nit votelal Diomaye wala votelal Macky Sall, ñaari nit yooyu dégg Ndeye Khady Ndiaye votel ko, parce que xam nañu lu mu fi def. Parce que moom moo dem ubbi Sweet Beauté. Sweet Beauté bi amutoon këyit, foofu la njëkkee def erreur. Deeta waaye mu jël ay doomu jàmbur dugal leen ci ay biir kër, ay nit di ñëw foofu di dàmpalu foofu yëpp ay erreur la. En tant que jigéen waru koon def. Jigéen da nga war a bëgg sa bopp. Ngay comme li mu mujjee tey, daf ko war a njëkk di jaay ay meuble, di jaay ay diw. Waaw, jigéenu Sénégal si loolu la ñu war a nekk, di jaay ay diw, di jaay ay meuble, di jaay ay gerte, di jaay ay këriñ, mais pas ubbi ay genre auberge, ay góor di ñëw di dugg foofu ñuy dàmp di laalaale. Mu ngi noonu. Donc qu'on se dise la vérité, sincèrement parler, ñooñu amuñu place ci société bi. Wax dëgg fa Yàlla, waxtaan wax dëgg ci la. Mais Sénégal neexut a waxee. Waaw, jigéen boo ne da nga yiiw, nga am jëkkër, boo jéemee ubbi place, da ngay ne xaaral ma ubbi place di jaay gerte caaf wala di jaay diw wala di jaay mees wala di jaay ndox bu sedd, waaye xaaral ma ubbi place bi ay nit di ñëw naan dañuy maase. Bu ñu maasee ba pare, am nañu droit séance bi di daanal nit, di laal nit, di macc nit, di kii nit. Loolu subhanallah, nañu wante dëgg, loolu jigéen waru ko cautionner, du lu baax, du liggéey bu jullit war a def. Waaw, qu'on se dise la vérité. Recruter ay doomu jàmbur di encaisser si ñoom, ñoom Adji Sarr amuñu sax COP, nga bëgg leen naan dañu war a def massage, jaaruñu benn centre de formation. Loolu c'était pour utiliser ay jigéen yu faible. Adji Sarr, ku ko xamoon, amuloon dara. Restaurant la doon liggéey, restaurant plateau 300 400, ñu ñëw teg ko fële. Bu gaa yi ñëwee après semaine mu am benn 200 000 wala 150 000, dañ leen di business loo. Loolu moo am Sénégal. Même keroog police jàpp na si côté Yoff yu mel noonu, jigéen ubbi genre kii di jigéen. Bari na Sénégal, am na Mariste, am na Yoff, am na Ngor, am na feneen. Du dëgg, du yoon, sincèrement parler. Jigéen da ngay bëgg lu baax. Waaw, booy ubbi dara, nga ubbi loo xamante ne lii lu leew la, boo si lekk mu doon lu leew. Waaye ubbi béréb boo xam ne ay góor dañ fay ñëw tëdd, ay jigéen di ñëw di maase ñu dul seeni ay jëkkër, di jël ay diw di ko laal seeni ndigg, seeni awra, ba ñooñu di daanu, xaalis googu fi ak yowmal xiyaam boo jàkkaarloog borom bi are la lay dóor. Donc bu ñu sonal quoi, sincèrement parler. Waaw, ok, ñu jël keneen, après ma ñëw jàll si leneen quoi. Wax dëgg fa Yàlla. Allo, salaamaaleykum. Wàññil live bi foofu, wàññil live bi. Wàññil live bi, sëñ bi. Xaaral ma jëli keneen. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Ok, ñu jëli keneen. Salaamaaleykum. Wàññil, wàññil, wàññil foofu kii bi, live bi. Bisimilah.
Ali, naka mu?
Bisimilah, aha, sant borom bi.
Ndeye Khady daa dëgërle rek, daa dëgërle, day kàcc rek, yorul dara. Daa dëgërle, xam nga dëgërle moom, boo dëgërlee dëgërle nga. Yaa ngi may dégg, daa dëgërle rek. Bu fekkee ne nag daa bëgg weccet. Yaa ngi may dégg ah?
Waaw.
Fa mu nekk am na ay góor Yàlla te am na ay Sénégalais, yaa ngi comprendre?
Naam.
Na ràcc rek lijjanti benn appartement bu baax rek, yaa ma gën a xam, di ko lijjanti rek, parce que moom xale bu mool la. Man xam naa, man mi sax waxee yow ni dama ko nopp.
Déet waay.
Waaw, yaa ma gën a xam. Ah waaw, même donte am na jëkkër, amul problème. Affaire xaalis, xaalis, xaalis la rek, parce que mooy encaissé na xaalis bu ne. Affaire loolu la rek, na ràcc foofu appartement ñu koy laal di ko fay.
Yàlla baax na.
Amul problème.
Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatulah, ñëpp am jàmm.
Doy na waar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ousmane, ñu ngi lay ziar, doom day.
Maa ngi ci jàmm.
Sant borom.
Maa ngi ci biir tey nag ñëpp mu war nañ la nangul sa règle la vérité gi ngay woote ci da nga xam ne mooy sa panel bi.
Ah waaw, Dëgg rek.
yaa dëggu. Non, dëggu moom, sérieusement parler, moom da nga koo def rek te Yàlla nga tax. Yal na Yàlla jàppale la, sàmm la, aar la. Man lenn rek laa bëggoon a wax, mooy ñaari baat. Gis nga Ousmane Sonko. Na bàyyi fu mu dem laabu fa moo raw Cheikh Ahmed Cissé. Jërëjëf, merci beaucoup.
Cey Yàlla.
Ok, thank you.
Sonko de wéyam yàqu na moom it. Salaamaaleykum. Tey ñu jël numéro 49 Allemagne. Salaamaaleykum.
Maaleykum, tonton Kali, nuyu naa la.
Bisimilah, ñu ngi lay fay.
Tonton Kali, bi nga jëlee téléphone bi nga ni yaa ngi tijji antenne bi, maa ngi ci 160 et quelques appels. Maa ngi doon dugg.
Wallahi, plus de 10 000, 10 000 personnes ñu ngi woote.
Alhamdulilah, li ma ci bëggoon wax rek moom moo nekk karma moo leen dal. Sénégal karma lii, gis nga Macky Sall dafa ñëw Sénégal jàppale maire yi, jàppale paa yi, école yi, hôpital yi, Touba, xoolal xoolal léegi de Dakar, Mbour, andi leen ay, jëlee leen fi karapit yi ak oto yu bon yi. Macky Sall nekk gor bu set wicc, baax, bëgg sénégalais, toppatoo ñu, bëgg suñu dëkk bi mel ni comme Europe, jàppale ñu. Ñu jël yu ñaaw yu bon teg ko ci deram bi.
Am na solo.
Sànku ko, def ko lu bon. Ak Macky Sall moo leen dal te kanam la jëm. Gis nga ni ñuy weerantee nii. Noonu la ñuy def ñoom ñëpp kenn par kenn. Incha Allah.
Jërëjëf.
Macky Sall li ñu ko def, dina ñëwaat ci seen kaw ñoom ñëpp.
Am na solo, jërëjëf. Allez, merci beaucoup. Donc mu ngi noonu. Ce que je vais faire, ah gars yi, maa ngi jégalu, live bi mu ngi bëgg guddi, il est 2h10 du matin, minuit 10 fële ca Europe. Lii dinañ ci ñëwaat suba incha Allah. Appel yi ñu ngi bëri, mais dañuy jàll si beneen sujet. Ah, wax dëgg fa Yàlla, dañuy jàll si beneen sujet ah.